Di ñëwaat fii di leeral ne ngëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Yàlla di benn buur, am ay jaamam. Waxdatul wujud li muy tekki mooy jaamu amut, Yàlla kese moo am. Loolu ci téere yi la nekk, te loolu dama ne tasawuf kenn gëmu ko fi. Bu dee dafa am beneen définition waxdatul wujud, moom na ko indi ci téere yi, ñu ne lii mooy waxdatul wujud. Ñun xam nañ waxdatul wujud, Sofiyanke bu ko waxee lan la ci jublu, te loolu incha Allah dina leer buñ duggee ci téere yi. Waxdatul wujud dama koy définir, te tey su ma koy définir lu mu mës a def téere noonu laay indi, du ma wax noonu sax, téere sëriñu wahabis par exemple, mu définir leen lan mooy waxdatul wujud. Yóbbu ma grand écran nga xam ne lii jawaahir la. Téere bi bu ngeen duggee maktaba chamile di ngeen ko gis, mooy Madaariju Saalikiin bu Ibnul Xayimil Jawziya, di boroom xam-xam, mooy leeral lan mooy waxdatul wujud. Wa ida batala qawlu haulaai batala qawlu ahlil ilhaadi. Ilhaad mooy ñi naan Yàlla dafa fusionné ak jaam bi, mooy ilhaad, ittihaad. Waa ñi nga xam dañoo weddi Yàlla boog. Alqaa'iliina bi waxdatil wujud, ñiy wax waxi waxdatul wujud, ñooñu dañoo def ilhaad, dañoo weddi Yàlla. Wa annahu waxdatul wujud mooy maa samma wujudun xadimun xaalixun wa wujudun xaadisun maxluuxun. Doo amut existence bu ñuy wax moo fi jiitu te mooy Yàlla, xaalixun te bind jaam ñi, ak existence boo xam ne nii dafa sosu, mooy xaadis, boo xam ne nii maxluuxun dañ koo bind. Waxdatul wujud sens général mooy amut aji bind ji ak ki bind, lenn rek moo am, mooy Yàlla. Gis nga, mooy mu ne bal wujudu haada al aalami, existence u aalim bi, univers bi, huwa aynu wujudillahi, mooy jëmmi Yàlla ci boppam. Bu ñu waxee wahdatul wujud mooy jëmmi univers bi, mooy jëmmi Yàlla. Wa huwa xaqiqatu wujudi haada al aalami, mooy dëggi dëggi existence u aalam bi, univers bi. Fa laysa indal xawmi rabbun wa abdun, amut ci nit ñi ku ñuy wax Yàlla ak ku ñuy waxub jaam. Fa laysa déet indal xawmi ci gaa yi rabbun ku ñuy wax Yàlla, wa abdun akub jaam. Jaam amut, Yàlla amut, lenn rek moo am, mooy Yàlla kese. Wa malikun amut buur, wa mamlukun ak kañ ak kam moom, amut ki moom, amut kañ moom. Wala raaximun amut aji yërëme, wa marhumun ak kañuy yërëm, loolu amutut. Wala aabidun amut ki ku ñuy jaam ab jaam, wa mahbudun ak ku ñuy jaamu, loolu amutut. Wahdatul wujud bu ñu ko waxee mooy lépp Yàlla la, lépp, pas nit kese. Dégg nga? Wa mustainun wa mustahanun, amut kuy dimbale ak ku soxla ndimbal bihi. Wala haadin wala mahdiyun, amut ku soxla guidance ak la guide, yooyu yëpp amut. Noonu laa ko naa la koy toppale ba mu jeex. Kon wahdatul wujud leer na naa ñi lii la. Dama ne lii amut ku ko gëm ci àdduna, lii parce que su yéefar la. Dama lay léegi indil nag ci téere Ibnu Arabi, mu ne jaam bi jaam la, Yàlla Yàlla la, jaam bi munta nekk Yàlla, Yàlla munta nekk jaam bi. Ibnu Arabi laa la wax de, téereem arab, man xawma ay téere français. Indi la ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mu ne ku jaamu keneen ku dul Yàlla yow safara nga jëm. Léegi dama bëgg procédé boo xam ne nii xam-xam lay doon, wax lan la boroom xam-xam yi wax ci wahdatul wujud. Mooy lii buñ ko waxee mooy amut aj ab jaam ak ki ñuy jaam, lenn rek moo am, muy Yàlla. Lépp loo mën a gis suñ boroom la. Loolu laa ne amut ku ko gëm ci tasawuf. Tasawuf li ñu gëm mooy Yàlla dafa am, jaam bi am. Am na lu ñuy wax nag wahdatul wujud boo xam ne jaam yi ci boppam am na luñ bokk, mooy ñoom ñëpp ñoo bokk nekk ay mbindeef ñeel Yàlla, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee: lahul wujudu lazi qad saanahu xidamun mahal baqaay wa xayrullahi lillahi. Lu dul Yàlla rek ñoo am luñ bokk, benn dénominateur commun, mooy ñoom ñëpp ñoom moom Yàlla, Yàllaa leen moom. Maa ngi nii ak Jawaahirul Maani bu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, 961 page la, xamu ci dara banaan da ciy génn ay kii. Man dinaa leen liiral après wax leen lan la Cheikh Ahmed Tidiane Chérif wax ak ni muy dajjee moom ku gëm loolu ak ku jaamu keneen ku dul Yàlla yéefar nga, ak nan lay waxee ne Yàllaa ngi nii, jaam baa ngi nii. Te léegi définir naa leen wahdatul wujud mooy jaam amut, Yàlla amut. Futuxaatul makkiya bu Ibnu Arabi ma ngi nii, danaa leen génneel fu muy waxee ne jaam bi munta nekk Yàlla. Dégg li ma wax de, jaam bi munta nekk Yàlla, Yàlla munta wujud mooy dara amut, Yàlla kese moo am. Loolu amut sufiyanke bu ko gëm laa wax, man maa leen défier, ku ko wax waxoo la am. Kon maa ngi koy may li des ci sama temps, Mu dugg ci débat bi nag, incha Allah, indi man après dinaa indi Futuhatul Makkiya, lan la Ibnu Arabi wax. Jawahirul Maani mu ngi nii, xaar ma yóbbu leen page 1 ngeen gis Jawahirul Maani wa Bulughul Amaani. Leer na nañ, volume 1, volume 2 bi lañ boole, muy 961 page. Incha Allah, lu mu fi indi day wane ne loola ci boppam day dajj ne Yàlla munta nekk jaam, jaam munta nekk Yàlla ci kii. Bismillah, kii may naa ko leen des ci temps bi, bismillah.
Voilà, donc mais gis ngeen ko, mu dem jëli téere Ibnu Taymiya pour dëggal, c'est-à-dire Ibnu Taymiya moo ñuy wax ñun lan mooy wahdatul wujud. Mais yow, tu es tombé très bas. Ensuite, ce même Ibnu Taymiya bi nga xam ne da nga ko jëli, moom ci boppam takfir na Ibnu Arabi bi mu liiree Fusus al-Hikam. Ki nga dem jëli pour mu wax la lan mooy wahdatul wujud, nga ne mboolem borom xam-xam yi nee na loolu mooy wahdatul wujud, c'est pas vrai. Donc mais dama bëgg nit ñi comprendre lan mooy wahdatul wujud. Ñaari terme la: wahdatu wujud, l'unité de l'existence. Lan lañ ci jublu? Dañ ci jublu wax ne que en réalité amul lenn luy exister lu dul Yàlla. Et que donc la am ñi nga xam ne ñooy am yi, bu ñu nee laa ilaha illallah, mooy nekkul di am, nekkul di nekk beneen Yàlla bu dul Yàlla faqat. Mais bu fekkee ne ma c'est les arif, ñoom dañuy wax ne laa ilaha illallah firiwul ni nekkul di nekk beneen Yàlla bu dul Yàlla, mais dara nekku fi lu dul Yàlla. Moo tax ngay dégg ñu naan Allahu faqat laysa ila, mooy Yàlla képp te leneen amul. Léegi nag wahdatul wujud boobu dafa am des entendements à des degrés différents. Moo tax ngeen di gis ñoo xam ne c'est normal que mu ne ma dinaa la génneel fi Ibn Arabi yi waxee ne jaam bi dafa nekk nii, Yàlla nekk nii, parce qu'ils ont des discours ambivalents. Bu ñu nee discours ambivalent, mooy da ngay ñëw fii saxal lenn, ñëwaat fële saxal leneen, nga xam ne ñaar yooyu dañuy war a complètement, te loolu mooy nifaq. Nifaq boobu da nga koy fekk ci d'ailleurs ñëpp ñi saxal wahdatul wujud, ba ci Hissène Mansour El Hadj. C'est-à-dire ñoom ci seen bopp lii indi loolu mooy tellement que li ñuy saxal noonu dafa faux, tellement que li ñuy saxal noonu dafa contradictoire, que mujj gi ci biir seeni wax dañuy wëlbatiku di yàbbi waat li nga xam ne moom la ñuy wàccu, di jëlaat, di lekkaat li ñu wàccu woon. Donc loolu dafa war a leer. Moo tax c'est normal bu waxee ne dinaa dem génneel leen fi mu waxee ne jaam baa ngi nii, Yàllaa ngi nii, mais autrement man dama leen di génneel ay bind yoo xam ne dañuy saxal ne dara nekku fi loolu Yàlla. Donc moo tax loolu moom, même bu leen ko génnelee, c'est normal, parce que ñoom ci seen bopp ay munaafiq lañ, parce que dañuy saxal lii fii, ñëw saxal lii fële, te loolu daañu ko gis même ci téere yi nga xam ne dinaa ko indi, laa shakka ci loolu. Donc ñoom ñu ne que laa ilaha illallah firiwul ni nekkul di nekk beneen Yàlla bu dul Yàlla, mais dara nekku fi lu dul Yàlla. Loolu mooy seen définition. Léegi beneen niveau wu wahdatul wujud bi mooy ni ñoom dañuy ne que ñun dañuy dem pour xam Yàlla. Donc au moment où bi ñuy bind ne que ñun dañuy jaamu Yàlla, ay mutasawif lañ, dañuy kennal Yàlla, dañuy tuubal Yàlla, moment boobu amaguñu seen kashfu wala amaguñu seen fatxu. Moo tax ci biir seeni bind di ngeen fa fekk ne Yàlla kenn la, jaam bi jaam bi la, Yàlla bokkul ak jaam bi, Yàlla kenn la. Distanciation, différenciation boobu dañ koy gis ci seeni bind, parce que seen tolluwaay la ci jamono boobu. Daañu dem ba dugg ci beneen tolluwaay boo xam ne ahadiya la tudd, nga xam ne foofu moom dañu ne foofu moom képp koo xam ne kii da nga taxaw daal di wax laa ilaha illallah, kooku yow kaafir nga, parce que dem nga ba dugg ci ahadiyatu bi, nga xam ne léegi dara nekkatu fa lu dul Yàlla, yow nekkatoo dara, nekkatul, Yàlla rek fa nekk. Ba tax na ku fa nekk, ku fa yegg daal di wax ne amul beneen Yàlla bu dul Yàlla rek, kooku wàcc nga yoonu siraatal mustaqim, kooku doon nga ab kaafir. Kooku tamit nous allons le démontrer ici. Donc loolu laa bëggoon indi pour leeralal leen lan mooy wahdatul wujud et contrairement à li muy wax. Donc damay indi téere bi ñuy wax le traité de l'unité. Le traité de l'unité, Ibn Arabi moo ko bind. Ku dem ci internet bi, boo tapee le traité de l'unité, dina la ko génne. Dans le traité de l'unité, il est dit ceci très clairement. Dinaa ko wax ci français, traduire ko ci wolof. Mu ngi nii, mu ne: autre que lui ne le voit pas, aucun prophète envoyé, aucun saint parfait ou ange approché. Son prophète est lui-même. Yónante Yàlla Muhammad ak yónante yi ñooy Yàlla ci seen bopp. Son messager apôtre est lui, Yàlla. Sa missive apostolat est lui. Sa parole est lui.
Il a mandé son ipséité par lui-même, de lui-même, vers lui-même, sans aucun intermédiaire ou causalité extérieure que lui-même. Il n'y a aucune disparité de temps, d'espace ou de nature entre celui qu'il envoya entre les messages et le destinataire de cette missive. Son existence est celle des lettres de la prophétie, pas d'autre. Autre que lui, déglu leen de, autre que lui n'a pas d'existence ou de nominalité et ne peut donc s'anéantir n'ayant jamais existé. C'est pourquoi le prophète a dit, celui qui connaît son âme, c'est-à-dire soi-même, connaît son Seigneur. Il dit encore, j'ai connu mon Seigneur par mon Seigneur. Le prophète d'Allah a voulu faire comprendre par ces mots que tu n'es pas toi, mais lui. Nekkoo yow, mais yow yaay Yàlla. Lui et non toi. Qu'il ne sort pas de toi, ne Yàlla génnu la, et tu ne sors pas de lui, ne yow génnoo Yàlla. Je ne veux pas dire que tu es ou que tu possèdes telle ou telle qualité. Je veux dire que tu n'existes absolument pas et que tu n'existeras jamais, ni par toi-même, ni par lui. Dans lui ou avec lui, tu ne peux cesser d'être, car tu n'es pas, tu es lui et lui est toi, sans aucune dépendance ou causalité. Si tu reconnais à ton existence cette qualité, c'est-à-dire le néant, alors tu connais Dieu, autrement non. Je vais m'en arrêter là pour le moment, parce que je crois que lii rek, c'est une bombe atomique qui finit le débat. Parce que moom dafa weddi ne que lii dafa am ay mutasawwif
Mais defaat ko si wolof, Aboubacry.
Voilà, ma def ko ci wolof. D'accord. Donc ci téere bi ñuy wax le traité de l'unité, mën ngeen ko dem seet, c'est accessible en PDF. Le traité de l'unité la tudd. Donc Ibn al Arabi dafa wax ci téere bi nii, Yàlla ci boppam dafa nëbb boppam ci kennam ja, keneen ku dul moom gisu ko. Benn yonente bu mu yónni wala benn wàlliw bu mët wala benn malaaka bu ko jege gisu ko. Yonenteem yi ci seen bopp ñoom ñooy Yàlla ci seen bopp. Yonente Yàlla yi ñoom ci seen bopp ñoom ñooy Yàlla. Yonente bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni, moom ci boppam mooy Yàlla. La nga xam ne mooy nubuwatu bi nga xam ne moom lañ ko jox ngir mu yóbbu ko, ngir mu fësal ko, mooy Yàlla. Kàddoom, kàddu yonente bi mooy Yàlla. Kon Yàlla suñu borom de ku nëbbu la, koo xam ni kii ci lu amul intermédiaire ak ci lu amul ay cause. Mu ne nag dunduk Yàlla ji moom mooy dunduk bataaxalu yonente bi, te du beneen. Keneen ku dul moom amul dund. Maanaam keneen ku dul Yàlla nekkoo di dund, keneen ku dul Yàlla nekkoo si di am existence, nekkoo si di dund. Bon, traduction wolof bi day metti. Ah, keneen ku dul Yàlla nekkoo di dund. Donc comme que keneen ku dul Yàlla nekkul di dund, donc baatu damay jaamu Yàlla ba jeex ci Yàlla, loolu amul. Loolu ku ko wax da ngaa woroo. Loolu existé wul, puisque dara nekku fi lu dul Yàlla. Donc munoo taxaw ne man damay jaamu Yàlla ba jeex ci Yàlla. Mu ne nag kon anéantissement boobu ñuy wax, loolu mësta am. Mu ne looloo tax yonent bi wax képp ku xam sa bopp xam nga Yàlla. Moo tax yonent bi wax ne man damaa xam sama borom, par sama borom laa xamee sama borom. Dégg nga, moo tax mu teg ci nii yonent bi kat li mu la bëgg a wax par boobu lay wax mooy que ni yow nekkoo, mais yow yaay Yàlla. Yow yaay Yàlla, mais doo yow aussi. Que Yàlla génnu la te yow génnoo Yàlla. Bugguma wax nag que nekk nga di am melokaanu Yàlla yi wala déet, bugguma di wax loolu. Waaye li ma bëgg a wax dëggantaan mooy yow nekkoo di nekk, nekkoo ku nekk sax bay amee melokaanu Yàlla yi, parce que da nga nekkul. Donc li fi nekk mooy, dégg nga, mu ngi nii, ni par toi ni par lui. Yow munoo jeex ci Yàlla puisque musoo am te doo mës a am. Yow nag sa dëgg-dëgg yow yaay moom te moom mooy yow, te amul benn dépendance wala causalité. Mu ne nag boo xamee loolu, boo xamee lii ma la expliqué, kon nag di nga xam ne sa dëgg-dëgg yow xam nga kan mooy Yàlla. Waaye nag boo xamul li ma la leeralal nii ci xam ne yow dangaa amul sax, dangaa nekkul sax, kon bu boobaa da nga dul professeur tawhid. Boobaa li ngay wax day waru. Tout simplement pour dire que ni moom dafay teg ni dara dafa existé wul ba yow ngay existé, ba nga naan da ngay seedal Yàlla ak kennam, wala ba nga ne damay dox dem jeexi ci Yàlla, parce que nekkoo, existé woo. Fii Yàlla rek a fi nekk. Lii moom mu ngi dans le traité de l'unité.
Te xam naa bu parole bi ñëwaatee ci man, dinaa continuer, parce que mu ngi continuer di wax encore, di continuer di leeral. Donc moom dafa waxoon ni lii amul kenn ku koy professé. Moom dafa weddi complètement ne lii amul kenn ku ko gëm. Donc je crois que loolu débat bi moom waroon na mën a jeexee fii, mais on va continuer pour ma, en fait, li ma gën a tax a jóg mooy leeralal nit ñi, xamal nit ñi bu baax a baax a baax lan mooy wahdatul wujud, puisque dinaa ñëw ak beneen bindu Muhyiddin Ibn Arabi, incha Allah taala.
Ok, jërëjëf Aboubacry, mais gars yi ñu ngi laaj page bi de, page bi si traité de l'unité.
Le traité de l'unité, c'est nan dem à la page, bu ñu demee à la page 8 dinañ ko fa fekk, parce que moi je l'ai en livre, moi je l'ai en livre manuscrit, mais il se trouve sur le net. Buñ ko fa demee, li may wax nii mu ngi ci.
Xam nga man moom dama wax kenn demal sur le net, man maa lay yóbbu ca téere bi, wax la ko ci arab, ndax Ibnu Arabi ay arab la bind mu leer. Maa ngi nii ci Futuxaatul Makkiya.
Yaa ngi
Al Futuxaatul Makkiya, xaaral ma woon leen première page. Al Futuxaatul Makkiya, Ibnu Arabi mu ngi nii, moo ko bind. Maa ngi ci volume 1 bi, boo demee page 69, nee na: fala yasixu an yajtamiha al xalq wal xaq fi wajhin abadan. Munta wér, munta wér ñu boole ya mbindeef ak Yàlla ci benn anam, ñoom ñaar mënuñoo bokk. Maanaam jaam bi mënta nekk Yàlla, Yàlla min xaysu zaat, ci wàllu jëmm, ñu naan jëmmi Yàlla ji mooy jëmmi nit ñi, loolu wérut. Dégg nga? Lakin min xaysu inna haadihi zaati manutatul uluhati fa haada xukman axara. Mu leeral ko ci suuf, daan ne wa ma min wajhin lil mumkini. Mumkin buñ ko waxee mooy lépp lu mën a nekk, mbindeef rek. Xam nga danaa leeral ne moom dafa xam lu dafa am lu ñuy wax wujubul waajib. Koo xam ne nii existence am mooy li war, mooy Yàlla. Existence su doomu aadama warut. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa fexlu kulli mumkinin wa tarka, dégg nga, fi xaqihi ajis fa wala fa ajis fexlu kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ku fiita labsa ci tasawudu si xaar. Mbindeef existence am dafa aju ci existence su Yàlla. Ni nga xamee ne weexaay bi nekk ci paas bi munta séparé woog paas bi, maa munoo jël couleur bu weex bi ne ma nga nee à part, ne paas baa ngi nii à part. Il faut paas bi existe ba pare couleur bu weex bi existe. Maanaam bu Yàlla randoo rek, jaam bi dootu nekk. Loolu la ñuy wax. Bu ñu waxee wujoobul waajib, mooy Yàlla existence am mooy lu obligatoire. Beneen bi, wujoobu doomu aadama, loolu lu maanaam lu éphémère la, dafa dépendre. Comme ni ñuy waxee bu doon ci français, lu lii principal, xaw ma phrase principale ak subordonné bi nga xam ne faaw principal bi am bii mën a exister. Dégg nga? Moo tax ma ne wama min wajhin lil mumkini illa wa yajuzu alayhi al adamu wa dusuuru wa liftixaaru, falaw jamaha baynal waajibi bi zaatihi, Yàlla lay wax, wa baynal mumkini wajhun la jaaza alal waajibi maa jaaza alal mumkini. Bu doon dañ lim Yàlla ak jaam bi mën nañoo am fenn fuñ bokk, day dagan ci Yàlla li dagan ci jaam bi, maanaam min zalikal wajhi min ad-dusuuri wal iftixaari, Yàlla di am ay soxla wala muy am ay aajo wala yu mel noonu. Wa haada fi xaqil waajibi, loolu nag ci àq Yàlla moo xaal dafa jomb, te jaam bi loolu jombut ci moom. Lii mu ne wirut ñuy boole jëmmi Yàlla ji ak jëmmi doomu aadama ci wàllu jëmm, munta nekk. Fala yasixu an yajtamia al xalqu wal xaqu fi wajhin abadan, abadan min xaysu zaat. Lii liirut na ma indil fu waxee ne jaam bi Yàlla la, wala Yàlla ak jaam bi mën nañoo nekk benn, wala jaam bi mën naa nekk Yàlla. Li mu doon liir fii kenn xamul lu mu doon. Man téere Ibnu Arabi yi ci arab laa ko xam. Ma yóbbuwaat leen ci beneen page. Maa ngi page 69 nii, page 78 boo ca demee xoole fii mu wax lu leer. Waxul rabbi zidni ilman bi mu koy firi. Law alimtahu, yow jaam bi boo xamoon Yàlla, lam yakun huwa, jaam bi Yàlla du mën a nekk Yàlla. Bu doon xam nga ko, xam nga nit mënut a xam dëgg-dëgg Yàlla. Wa maa utiitum minal ilmi illaa qalilan la Yàlla wax. Walaw jahilaka, Yàlla nag bu la réere woon, bu la Yàlla réere woon, umpale woon, lam takkun anta, yow doo exister. Le adam lii lay doon wax. Fa bi ilmihi, ci xam-xamam moom suñ borom, aw jadaka, ci la la amalee.
Wa bi ajzika, ci sa lottu yow jaam bi, xanaa doone Yàlla dafa lott nag. Abadtahu, ci nga koy jaamoo yow jaam bi. Waa jaam am na, Yàlla am na, nga ne lépp fa huwa, moom Yàlla, huwa mooy Yàlla, li huwa ñeel Yàlla. Laa lakka, amul moom benn relation, Yàlla du pour yow. Wa anta yow, anta yaay yow, li anta ñeel yow, wala hoo te Yàllaa la moom, wala hoo ñeel nga ko. Fa anta murattabatun bihi, yow da ngaa wékku ci Yàlla. Maa huwa den moom murattabatun bika, Yàlla moom ajuwut ci yow te yow da ngaa aju ci Yàlla. Waaye léegi lii liirut sëñ bi. Nee na yow yaay jaamu Yàlla, Yàlla moo la sàkk ci xam-xamam, yow ci sa lott ci nga koy jaamoo. Fa huwa moom Yàlla, huwa mooy Yàlla, li huwa laa lakka, amoo moom benn relation, amoo ci moom dara. Wa anta yow, anta li anta wala hoo, Yàlla la moom, ñeel nga ko. Yow da ngaa wékku ci Yàlla te Yàlla wékkuwut ci yow. Vraiment, te lii Ibnu Arabi mi ñuy tuumaal wahdatul wujud moo ko xaar ma yóbbuwaat leen ci beneen page. Maa ngi page 553, xam nga fii page 78 laa nekkoon. Dem leen page 553, mu wax fa lu gën a leer loolu. Fama laa yakkoonu, fa kama laa yakkoonu rabbu abdan ab, fa kama laa yakkoon du nekk mukk rabbun Yàlla suñ borom abdan di ab jaam, Yàlla munta nekk jaam. Kazalika niki noonu laa yakkoonu du nekk mukk al Abdu jaam bi rabban di Yàlla, ya jaam bi munta nekk Yàlla. Ibnu Arabi moo wax lii, li annahu ngir naka moom jaam bi li nafsihi ci boppam huwa abdun ab jaam la, jaam bi ab jaam kese la mën a doon. Kama anna rabba niki naka Yàlla li zaatihi ci jëmmam huwa rabbu mooy Yàlla. Fala yatasiful Abdu bi shay'in min sifaatil xaq, jaam bi munta melowoo benn melo ci melokaani Yàlla yi. Allazi ittasafa biha al xaqu, mi nga xam ne Yàlla dina ko melowoo, jaam bi munta jël melokaanu Yàlla. Wala al xaqu, Yàlla suñu borom moom mukk mukk mukk, wala déet alxaqu Yàlla yattasifu muy melokaanoo bi ma huwa xaqiqatul xabdi, ci loo xam ne ni jaam bi noonu la mel. Yàlla du jaam bi, jaam bi du Yàlla. Maanaam critères yi Yàlla jaam bi munu koo sol, Yàlla munta jël critères yi suñu borom. Waaye sëñ bi nag man lii laa mën a indi de, di ko xaar mu indil ma fu mu waxee ne jaam bi mooy Yàlla, waaye naan ma yónnent bi nii xam wahdatul wujud mooy lépp Yàlla la. Amut lu nekk.
Ma ne Xaaral, bon, pare rek.
Waaw, non, dañ maa jox temps nag.
Waaw, non, dama foog ne da nga pare, waaw.
Maa ngi ci ma ñëwaguma ci. Xam nga lii Ibnu Arabi sax bosam moo gën a compliqué, mais bu dee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom day dajji moom. Xam nga kii la wax na la mu leer. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif moom danaan ko jaamu keneen ku du Yàlla safara nga jëm, moom da lay tiital. Léegi indi naa Ibnu Arabi mu leer na, ubbi caméraam teg baaraam ci li may comme man ni may liiree. Fa kama laa yakunu rabbu abdun, nee na jaam Yàlla du nekk ab jaam. Kazalika niki noonu laa yakunu al Abdu rabban, jaam bi munta nekk Yàlla, laa yakunu du nekk al Abdu jaam bi rabban di Yàlla. Li annahu ngir naka moom jaam bi li nafsihi ci boppam huwa abdun moom ab jaam la du Yàlla. Kama anna rabba niki Yàlla nag moom li zaati ci jëmmam huwa rabbun kookoy Yàlla. Fala yatasiful Abdu bi shay'in min sifaatil xaqi, jaam bi munta am benn critère ci Yàlla bu muy melowoo. Leer na bi maana allati ittasafa biha al xaqu wala al xaqu Yàlla yattasifu bi ma huwa xaqiqatul abdi wa xaqiqatan lil abdi. Léegi maa ngi koy xaar mu indil ma ci tasawuf ku wax ne lépp Yàlla la wala nangam Yàlla la wala Yàlla ci boppam mën naa nekk jaam bi. Loolu dama ne ku ko wax waxoolu am. Bismillah Aboubacar, ne yégalal kii modère, sinon duñ juboo mën a yow.
Waaw, mais kooku dafa wàcc, dafa wàcc. Bon, mais mën nañ modérer suñu bopp. Attends, man yow da ngay dara, yow xamoo dara, man damay organiser live bi normal.
Yaa waxoon dans le respect de, yaa ngi commencé dugal te xam nga man donga daara la.
Ah de lan laa wax? Qu'est-ce que j'ai dit?
Ah, da ngay dara mooy la.
Waaw, d'accord, léegi xaaral temps bi. Voilà, jox ma 10 minutes. Donc mais Ibra Fati ci tappale la nekk, parce que xamoon naa ne day indi ay tappale. Man mais teg samay gëstu, man dama ko def en langue française, yow nga def ko en langue arabe, c'est ton problème. Li ma wax fii c'est très clair, li ma wax ci tubaab c'est très clair. Yow boo ko xamul, ñi ñuy déglu, man jël naa sama temps leeralal leen lan la ñuy wax ci wahdatul wujud. Ni Ibn Taymiya firee wahdatul wujud, c'est pas forcément loolu kese. Indil naa la fii de façon exhaustive, leeral naa nit ñi ñu bëri lan lañ ci dégg. Dégg ñi dafa am ay maratib.
Loolu jël naa sama temps clarifier ko nit ñi ba mu leer nañ. Voilà, 10 minutes. Donc nit ñi, ils seront témoins. Donc dama ni lii may liir nii, nit ñi bu ñu demee ci Google, ñu bind le traité de l'unité par Ibn Arabi, dana génn, dinañ ko gis. Donc ay ibil taf, tout ça là, loolu yëpp ay waxi tappale ngay wax parce que da nga ragal la chaque loolu lay jàpp. Donc ba léegi damay continuer dans le traité de l'unité. Fii da ngay di dégg ñaseen yi ak yàlla yàlla yi di wax ni yàgg naa ko débattre dans les panels. Mën na leen laa ilaha illallah li muy firi mooy nekkul di nekk, nekkul di am beneen yàlla budul yàlla, lu mel ni yàlla moo existé wul, loolu lay firi. Mais ñun duñu ay yàlla, ñun ay bindaafoon lañ. Ñoom ñu ne ma loolu dégg-dégg xam yi la, dégg-dégg xaasa bi mooy ne nekkul di nekk lu dul yàlla. Loolu nag seen wax yooyu ñu ngi ko déggee ci Ibn Arabi, seeni sëriñ ñu ngi ko toxalee ci Ibn Arabi, parce que wax boobu mu ngi nii ma tiim dans le traité de l'unité. Mu ni, déglu leen, mu ne tu comprendras clairement le sens de la formule la ilaha illallah, mooy nekkul di am lenn lu dul yàlla. Gis nga, moom Ibn Arabi waxul ni laa ilaha illallah day firi ni nekkul di nekk beneen yàlla bu dul yàlla, mais moom ni ngeen koy firee, parce que ci moom ngeen jëlee, ci moom ngeen toxalee. Vous êtes comme des perroquets di répéter li Ibn Arabi bind. Te yàgg naa koo wax gars yi ne leen yéen li ngeen di wax, man dafay mel ni sama livre Ibn Arabi yi laa tiim. Ibn Arabi nee na laa ilaha illallah lu muy firi, il n'y a pas d'existence autre que lui, il n'y a pas d'autre créature que lui, il n'y a pas d'autre lui que lui. Lii dafa war a leer, ça c'est très clair. Nekkul di dund, waxuma la beneen yàlla bu dul yàlla, mais nekkul di dund lenn lu dul yàlla suñu borom. Léegi nag daf na yëfi tappale, tadaa jox ma, dadaa jox ma grand écran. Daf na yëfi tappale, dem jëli la définition de Ibn Taymiya di ci sukkandiku pour léegi défendre lan mooy wahdatul wujud. Léegi jox ma grand écran, ma wan leen lan la Ibn Taymiya wax ci Ibn Arabi.
Aw ma option boobu, jàmbaar, aw ma option boobu, yow rek yaa fa.
Mais je t'ai mis toutes les options, je t'ai mis toutes les options.
Mën naa ko def, man maa
Waaw, yaa ngi wax boobu ba léegi Ibn Taymiya laa indi. Ibn al Qayyim laa indi woon.
Waaw, mais ma ba ñëw rek.
Ibn al Qayyim laa indi woon, bul wax Ibn Taymiya.
Waaw, léegi sëriñu Ibn Qayyim laa lay indi, li Ibn Taymiya wax ci Ibn Qayyim, parce que Ibn Qayyim, Ibn Taymiya mooy sëriñam.
Waaw, non, damaa bëgg nga préciser rek, waxuma woon Ibn Taymiya daal.
Waaw, d'accord, kon j'ai mal entendu, loolu du shay. Gis ngeen lii, Ibn Arabi était un philosophe athée, écrit par qui? C'est bon là. Écrit par qui? Par Ibn Taymiya. Dégg nga, mu ngi nii. Yow ki nga jëm, ki nga dem jëli définition am, ki nga xam ne ci moom ngay sukkandiku pour indi ay fausse définition fii pour làq nit ñi dëgg, di manipuler les opinions, mais ça ne va pas passer avec moi. Lii ku ko bëgg a télécharger, mën naa la wax fan nga koy jëlee. Ibn Taymiya, sëriñu Ibn Qayyim, nee na en vérité Ibn Arabi et ses semblables, même s'ils affirment d'être des mystiques, des soufis, ils sont plutôt des mystiques athées et des philosophes et n'ont rien à voir avec les mystiques de la théologie spéculative et encore moins, dégg nga maam, avec les éminents maîtres de livres et de traditions prophétiques comme Al-Fudayl ibn Tayad, Ibrahim ibn al-Adham, Abi Sulayman al-Dardani, etc., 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 wa kaza. Donc Ibn Taymiya mi mu jëli pour appliquer sa thèse, pour défendre sa thèse, moom ci boppam Ibn Taymiya ku nawoon Ibn Arabi la, mais bi mu liiree Fusus al-Hikam, bi mu liiree le traité de l'unité, bi mu liiree genre xasida googu nga xam ni Ibn Arabi da ko bind ne xam sa bopp mooy xam yàlla, te dinaa génnee xasida gi incha Allah. Bi mu liiree loolu ci la ko takfir. Ñu bëri takfir nañ Ibn Arabi parce que ginnaaw gi dafa bind loo xam ne kufr la. Loolu muy wax Futuhaat al Makiya, loolu ay nee naa leen ci biir bind ñii di saxal waxdatul wujud yëpp, da ngay gis ci seen bind lu ñuy tuddee nifaaq. Nifaaq mooy lan? Mooy da ngay ñëw saxal benn affaire fii, ñëw saxal son contraire juste après. Loolu mooy nifaaq.
Moo tax manège bi muy joué, xam nga lan moo doonoon débat bi? Débat bi moo doonoon: est-ce que am na kenn ci suufi yi ku wax ne dara nekku fi lu dul Yàlla? Moom taxaw na fii ne loolu amul, du dëgg. Ma génneel ko ay bind Ibn Arabi, mu ngi nii. Ibn Arabi yi di wax ne que dara nekku fi, dara existé wul lu dul Yàlla. Donc comme que dara nekku fi lu dul Yàlla, nécessairement Yàlla rek fi nekk, et que Yàlla moo def ay tajaliyaatam, mooy feeñee ci lu ne, mooy feeñee ci fu nekk. Donc loolu moom duñ ci waxaat, xanaa gën laa dugal rek ak indi ay démenti par rapport ak li nga wax ne que loolu nekkul ci biir Jawahirul Maani. Expliqué naa leen fii ne leen il y a un lien, dafa am benn lien, benn rapport entre fathu ak waxdatul wujud ak xaqiqatul muhammadiya. Lan mooy rapport bi? Suufi yi ci seen njëlbeen, ñi réer ñi bien entendu, dañuy wax ni ñoom kat dañuy wuti Yàlla, ne ñoom kat dañuy jaamu Yàlla, ne ñoom kat dañuy toroxlu kanamu Yàlla. Mais bu ñu demee ba ci biir, bu ñu demee ba ci biir, lan la ñuy wax? Dañuy ne dem naa ba xam dëgg gi. Bi ma xamee dëgg gi nag, léegi nag ndeke lépp lenn la. Ndeke man mii doon wax naan Yàlla, laa ilaha illallah, man mii doon wax loolu ab bokkaalekat laa. Ba ma demee nag ba xam li xew dëgg dëgg dëgg, dootuma waxati ne nekkul di nekk beneen Yàlla bu dul Yàlla, waaye dara nekku fi lu dul Yàlla. Loolu laay professé, loolu laa leen di wax, parce que loolu mooy maqamatul ahadiya, te loolu dinaa ko génne. Donc loolu dafa war a leer. Léegi wan naa leen tamit ci biir le traité de l'unité, te dem leen ngeen xool le traité de l'unité écrit par Ibn Arabi, di ngeen ko fa fekk. Dem leen ngeen xool lii may wax nii yëpp, ça se trouve dedans. Et donc Ibn Arabi nee na li ngeen di dégg Yàlla Yàlla yi di ko wax, ñi naan dañuy xam Yàlla ak dañuy gis Yàlla, boo leen waxee laa ilaha illallah mooy lan, dañ lay ne dara nekku fi lu dul Yàlla. Loolu ci Ibn Arabi la ko seen sëriñ yi jëlee. Ils ont fait du copier-coller, la chaque ci loolu ba ci wax yi sax ak lépp. Loolu yëpp mën naa ko démontrer, j'ai toute la documentation ici. Donc loolu dafa war a leer, loolu dafa war a leer. Léegi wan naa la que définition bi nga indi yow, Ibn Taymiya dafa traité Ibn Arabi de mécréant. Lu tax mu traité ko de mécréant? Parce que justement moo doon wax wax yooyu. Donc mais yow da nga weddi sa bopp. Léegi je vais te laisser la parole le temps ma génnee yeneen ñaari xasida yi, le temps ma génnee yeneen ñaari xasida yi, ak le temps ma wan leen ci biir Jawahirul Maani fu ñuy wax ni boo tolloo ci ahadiya foofu waratoo professé laa ilaha illallah. Boo demee ba toll ci maqamatul ahadiya foofu dootoo waxati laa ilaha illallah, ndax boo ko waxee rek da nga doon koo xam ne wàcc nga siraatal mustaqim, da nga doon koo xam ne réeree nga dëgg ji, te kon kaafir ngay nekk, carrément kaafir ngay nekk. Ak yeneen ya nga xam ne bii, comme ni ma leen ko expliqué ci waxdatul wujud, ne Yàlla moo def ay tajalliyaat ci mbir yi, de sorte que ñii di jaamu xërëm yi jaamuwuñu xërëm yi ca dëgg-dëgg, waaye Yàllaa def tajalliyaat ca xërëm yooya, moo tax ñoom dañoo bëgg Yàlla ba di jaamu xërëm yooyu. Loolu tamit daañu leen ko won, mu bokk ci lenn la nga xam ne mooy définition wahdatul wujud. Loolu dafa war a leer.
Wax dëgg Yàlla, maanaam man damaa gis ne dama doon perte sama temps bi, ndax da nga ne damaa daa taxaw défier ne la lépp Yàlla la, amut ci tasawuf. Nga naan ay xaqiqatul muhammadiya ak ay xawma kas foog xawma loo waxat noonu, ay fat xoog yooyu, yeneen xadiya la, yeneen domaine. Boo paree pour débat ci pare naa. Tasawuf jàngoo benn téere, xawma l'unicité de xawma lan Ibnu Arabi yi li mu bind ci ay téere mu ngi fii. Bo yow fi mu ne nii Ibnu Taymiya wax na, Ibnu Arabi wax na dara, daa tax loolu di dëgg. Boo demee ci Madaariju Saalikiin bi nga xam ne Hamidal Fiqi yi nga xam ne kilifa la ci ñoom moo ko tax xeex, waxal na fa Ibnu Arabi ay xam ne ni du dëgg, tam ma ngi ci page bii ma la doon ci téere bi ma la doon wan léegi tiim ko, mu ne dafa wax ne al abdu rabbun wa rabbu abdun, te wallaahi waxul loolu, dana al abdu xaqun wa rabbu xaqun. Ñaari wax yi wóot nañ, bee waxi kéefar la, bii waxi tawxiid la yoo xam ne ni yow ba baa ngay faatu mënoo koo firi. Boo bëggee ma wan la ko fii ci Futuhaatul Makkiya bii Ibnu Arabi indi na ko fi. Léegi nag lim fi wax léegi, xam nga li gën a xoromu mooy weddi loo xamut.
Ak loo xam ne nii kay wax waxut ne lépp Yàlla la, leneen lay wax, comme li yonent bi ne asdaqu kalimatin xaalaha shaaxiru kalimatu labidin ala kullu shay'in ma xalallaaha baatilu. Yonent bi nee na lu dul Yàlla neen la. Est-ce que loolu mooy tekki ne lépp Yàlla la? Loolu mu ngi ci Saxiixu Buxaari 3841, xool leen ko, wala Saxiixu Muslim 2256. Yonent bi nee na lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla zéro la, baatil mooy lu amut. Léegi nag dañuy dama la moo tax ma définir ne daa am lu ñuy wax al wujubul waajib, existence bi nga xam ne c'est obligatoire mooy existence suñ borom. Beneen existence bi nga xam ne du existence bu waajib mooy existence doomu aadama, dafa dépendant, ndax mën a am, mën na bañ a ñàkk am. Moo tax Sëñ Tuubaa ma indil la ci jë nu mu tuddati tasawudu sixaar, mu ne la fa fexelu fa ajis fexelu kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi. Loo dagan la rek. Su neexoon Yàlla mu am meneen Aboubacar mu yaru, mu baax, mu nekk ba ay borom ñeenti soxna, boobu amut, te pourtant mën naa am, dafa dagan ci moom mu bañ koo amal ak mu amal ko. Yooyu boo ko mënta sende nag ci xadis bi yonent bi wax ne ala kullu shay'in maa xalallaaha fa huwa baatil, yonent bi ne wax ji gën a wér ci ay wax lu waykat masa wax mooy wax ji lu dul Yàlla neen la. Léegi da ngay takfiir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ab laaj la, boo paree ñëwal ma ci xadis boobu, jox naa la référence bi, Saxiixu Muslim 2256, Buxaari 3841. Bu ko defee affaire yi gën a jëllaxoo tuuti. Jawaahir loolu muy wax, maa ngi yàkkamti mu ñëw ci incha Allah. Dégg nga, maa ngi ñëw ci jawaahir ndax fotoxaat moom leer na. Ibnu Arabi indiwut fenn fu mu waxee ne jaam bi Yàlla la. Moom yeneen lay wax naan Yàlla yónni ñii. Bu dee ma dégg yow léegi damaa indi définition lan mooy waxdatul wujud ak ñi ñu koy tuumaan lan lañ wax ne ñun moom lañ wax. Ma ne la lii amut ku ko gëm, danga ma waroon a indil nii lañ définir waxdatul wujud. Ah non non non, waaye waxdatul wujud buñ koy wax mooy dara amut lu dul Yàlla. Xoola alqaa'ilina bi waxdatil wujud wa annahu ma thamma wujudun xadimun xaaliqun wa wujudun xaadithun maxluqun. Amut, doo fekk existence boo xam ne nii xadim la, mooy bu fi boo xam ne nii tàmbalee wut fenn, comme Yàlla ni Sëñ Tuubaa waxee wa xadimun maa lahu bidaaya, amut fu mu tàmbalee. Xaalixun koo xam ne nii mooy aji bind ji, wa wujudun ak existence boo xam ne nii xaadisun dafa sosu. Xaadis mooy luñ créé, créature boo xam ne ni maxluuxun dañ ko bind. Bal li fi ne kay wujudu haada al aalami, aalam bii, univers bi, huwa aynu wujudillahi, mooy Yàlla. Te lii Cheikh Ahmed Tidiane Chérif da koo dajje ci Jawahirul Maani, maa ngi lay xaar nga ñëw ci. Am na ko wax ne al kawnu kulluhu huwa Allah. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ne kii li mu wax feeb dafa leeram ci Yàlla moo feebal, moo tax mu wax ko, dajji wax jooju. Wa huwa xaqiqatu wujudi haada al aalami, Yàlla ci boppam nee na mooy dëgg-dëgg existence monde bi, loo fi gis Yàlla la. Fa laysa inda al xawmi rabbun wa abdun, lu ñuy wax jaam ak Yàlla amut, rabbu amut, abdun amut, kenn rek moo am muy rabb, muy Yàlla suñu borom. Wala malikun, ki moom amut, wala mamlukun, kiñ moom amut, wala rahimun, amu fi kuy yërëme, wa marhumun, ak ku ñuy yërëm, wala abidun, amu fi ku ñuy kuy jaamu, wa mahbudun, ak ku ñuy jaamu, loolu amut. Boo datul wujud, ku ko gëm doo jaamu Yàlla. Mooy yow mi war a jaamu yaay Yàlla koy jaamu. Te yow commencement bi wax nga loolu, Aboubacar, lii amut ci tasawuf, ku ñu ko waxal danga ñoo sosal. Wala mustainun wa mustaanun, amut ko soxla ndimbal ak kuy dimbale waate, loolu amu fi. Comme yéen iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin dajj na ko bii. Wala haadin wala mahdin, ihdina siraatal mustaqim amut, ndax amut kuy gindi waate, amut ku ñuy gindi. Loolu ku ko gëm weddi nga Yàlla. Sëñ bi, lii mooy wahdatul wujud, ci la ñëpp. Lii nag moo amut fenn, lii ku ñu ko waxal waxulu am. Vraiment nag booy da ngaa waroon a indi définition wahdatul wujud. Man gis nga bi wahdatil wujud, wahdatul wujud lii définition mu ne annahu moom wahdatul wujud, ma liiral la lii lépp leer na. Jawaahir a ngi nii nag, maa ngi la ciy xaar. Waaw, lii dama laa bëgg indil après lu ko tedd ki wax, nga wax ma ci sa xalaat. Loolu ñëwaguma ci, loolu fin bi moom laa lay ñoŋmantee, li moom laa lay duma. Léegi maa ngi dem ci jawaahir, tàmbali la as tuut ci page 495, ndax Cheikh daf na maanaam képp ku jaamu keneen ku dul Yàlla yow safara nga jëm. Biñ koy firi loolu Yàlla wax ne yow ma yukshafu an saaxin, bis bi nga xamee ne Dañuy wuññi ab yeel. Xam nga Yàllaa ko wax ci Alxuraan. Xam nga wahabis yi ñoom comme dañ koy firi ci zahir bi, saax mooy yeel, ñuy saxalal Yàlla ab yeel. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dajji loolu, mu ne képp ku daan jaamu leneen lu dul Yàlla ci xërëm yi ak lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, mooy tawaaxiit, jamxu taaxóot la. Xaaral ma liir ko ci arab sax. Kaana kullu aabidin li gayrillaahi, bépp jaamu kuy jaamu keneen ku dul Yàlla. Te nee naa la léegi ci définition wahdatul wujud, aabid amut, mahbud amut, kiy jaamu amut, ki ñuy jaamu amut. Mu ne nag képp kuy jaamu leneen lu dul Yàlla, minal awsaani, ci xërëm yi, wa tawaaxiiti ak tawaaxiit mooy taaxut, lépp lu ñuy jaamu ci Yàlla, yazunnu, kooku de ma ngay yaakaar ne annahu naajin, dana mucc, bi amalihi, ci jaamu yooyu, jëf yooyu. Te loolu bu wahdatul bu amee rek jëf amatul. Raajinil fawza bi bulooxi amalihi, ma ngay yaakaar texe. Yàlla ni muy yaakaaree texe. Fan kashafa lahumul amru, léegi nag Yàlla wuññi mbir yi, minallahi bi xawlihi lahum man kaana ya'budu shay'an falyatabihu. Yàlla bu yomal xiyaame danaan ku doon jaamu leneen lu dul man, demal nga topp loola. Fa ida tabaa al aabiduuna maa habaduhu, ñi doon jaamu nag buñ toppee lañ doon jaamu, xudifa bihim maha mahbudaatihim fi naari, ñu dugal leen biir safara. Yàlla ju ñu dugal safara. Te Ahmed Tidiane Chérif nee na bu yomal xiyaamee ku fi doon jaamu ay nit, moo xam sëriñ ngay jaamu, moo tax ab bant ngay jaamu, moo xam Yàlla ju am ñaari loxo droite comme wahabis yi, Yàlla dalay boole ne la demal dugg safara yaa ngi moom. Fa li zalika, nee na loola nag, fa zalika, loolu noonu, huwal kashfu an saaxin, loolu la ñuy wax pënd ba wuri na. Loolu la ko olof di waxee, mooy wuññi nañ yeel ba. Arab bu waxee allaana kushifa saax, mooy tey jii de lépp leer na, pënd ba wuri na, comme ni ko olof di waxee. Fii darbil masali, ci exemple, fii aayati, ci aaya boobu, haysu batala raja wala haysu batala maa kaanu yarjuunahu la, maanaam lañ doon yaakaar neen na, nekk na baatil, bil fawzi, ci wàllu texe, bil, dégg nga, bil bulooxi lil amali bi sababi ibadatihim li gayrillaahi, ci ñu am lañ doon sàkku ca jëf yooya, ci sababu jaamu gi ñu doon jaamu leneen lu dul Yàlla taala. Fa lama xusifa bihim, buñ leen sànnee safara nag, fa lama xusifa bihim fi naari batula rajaau, seen yaakaar tas, wa zaala raybu walam yabqa illa al xaqul mahdu. Bu boobaa nag kenn kese ku ñuy jaamu moo fi des pur, alxaalisu, Yàlla ju sell ji, mooy suñ Borom subhanahu wa taala. Fa haada wajhu darbil masali. Lii dama la ko tàmbalil nii dégg de, dama mooy Cheikh nee na ko jaamu keneen ku dul Yàlla, jaamu keneen ku dul Yàlla, yow yéefar nga, safara nga jëm, yàkka ngay jaamu safara ngeen di dem. Après nag ma indil la incha Allah Cheikh nan lay définir jëmmi Yàlla ji, ndax Cheikh nee na Yàlla, jëmmi Yàlla kenn mënu koo xam. Loolu dinaa la ko indil après. Nee na jëmmi Yàlla kenn, nee na Yàlla ñaari taxawaay la taxawee, martaba gi, fal xaqu zaatun wa martaba, noonu la ko waxee. Dégg nga, fal xaqu, Yàlla, zaatun, jëmm la, wa martabatun, ak martaba. Fa zaatu, nee na jëmm ji na xëybun, xëybu la, laa tunqalu wala tudraku. Nee na xel du ko xalaat. Yàlla lay wax de. Léegi ko xel dul xalaat man nooy mën a nekkee moom? Moom la Ibnu Arabi waxoon ne jaam bi mënta nekk Yàlla, melowoo melowoo Yàlla, Yàlla mënta melowoo melowoo suñu Borom. Léegi loolu leer na. Kon maa ngi lay xaar nga ñëw ci Jawaahir, loo indi ma wan la ne li nga ma il faut nga indi ne jaam bi fii la nekkee Yàlla wala Yàlla fii la nekkee jaam bi. Incha Allah maa ngi lay xaar ci loolu. Aca bismillah.
Waaye noppi rek, xam nga ne tey dinaa la duma. Donc boobu ba léegi maa ngi seetlu yaa ngi jéem a manipuler l'opinion ci gëmloo leen ne que wahdatul wujud mooy lépp Yàlla la. Loolu yow yaa ko wax, yow ak Ibn Qayyim bi nga xam ne sëriñam nee na Ibn Arabi kaafir la. Mais man dama la fi génneel un texte, jox ñëpp ay delluwaay, ne leen dem leen xool le traité de l'unité. Ibn Arabi nee na dara dafa nekkul lu dul Yàlla. Te comme que dafa ne dara nekku fi lu dul Yàlla, nécessairement lu waay gis rek da nga koy jàppee Yàlla. Loolu moo indi loo gis Yàlla la. C'est-à-dire jaxase bi ngay jaxase ak sa wax ju bëri ji nga fiy wax nii di kërëng-kërëng yi, te bon waxoo fi dara en réalité, rien du tout. Nee naa leen Serigne Touba dafa wax ni barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaaqin sahadati dami kulli nifaaqin. Xam nga dafa ne barra anil ilahu min shirkin, mooy Yàlla suñu Borom interposé wu na entre man ak bépp xeeti bokkaale, waaye dafa indi wa min kulli nifaaq. Lan mooy nifaaq? Nifaaq mooy nga taxaw wax ne quatre murs boo tëjee ak ay nit, Da ngay ne ñun ñooy Yàlla wala Yàlla génnuñu, comme ni ma leen ko waxee dans le traité de l'unité, ni Ibn Arabi waxee ne yow nekkoo, existé woo, yow yaay Yàlla, Yàlla mooy yow. Très clairement ne beneen existence nekku fi lu dul existence Yàlla. Donc loolu dafa war a leer. Li ngay nekk fii di cëppi cëppi di wax ni yow, fi débat bi jeexee mooy da nga saxal ne loolu amul kenn ku ko wax, ma indi ku ko wax. Kon ci loolu waxoo dëgg déjà. Débat bi, il faut que ñu clarifier loolu déjà. Da nga ne li ma wax man amul. Donc normalement waroo fekk ci benn bind ab wàlliwu ne Yàlla mooy diw, diw mooy Yàlla. Bu fekkee ne damay topp li nga wax, dañoo war a wax kon génneel ma fi ñu bind ne Yàlla mooy diw te diw mooy Yàlla, te génneel naa la ci lu dul jeex. Donc débat bi waroon na jeexe foofu, mais dañuy continuer. Ma génneel leen fii benn xadis, benn xasida bu Ibn Arabi. Ku bëgg a delluwaay bi, ñu dem sur Google, ma wan leen ko nii. 2 secondes. Attends. Voilà, très bien. Moo wan leen ko nii. Xasida gi mu ngi tudd, mu ngi ko taalifee "Ku xam sa bopp xam Yàlla". Ma may leen ci tuuti parce que lui, c'est un manipulateur, di tëb di dal di indi ay wane ay kii. Da yow li nga war a def mooy wane que li may wax amul, ça n'existe pas, alors que c'est faux. Nee naa la ñoom ñi ngi may woon ñëpp dañoo def nifaq, mooy wax benn affaire fii, cali cali fële, dem waxi leneen. Et ce sera le cas même dans le Jawahirul Maani, la chak. Donc ma ñëw, très bien. Donc xasida baa ngi nii: "Man xarafa nafsuhu", dégg nga, "man xarafa nafsuhu faqad xarafa rabbihi". Mu ngi nii, Ibn Arabi moo ko bind, dégg nga: "Man xarafa nafsuhu faqad xarafa rabbihi", ku xam boppam.
Rabbahu, rabbahu.
Ma ne loolu xoolal, coupé wu ma la. Yow doo rus sax, yow amoo sax vergogne. Gis ngeen, mu ngi nii. Léegi ma indil leen traduction bi. Kii di naafeq, naafeq bu mag nga, la chak, munafiqul akbar, la chak. Mais loolu yàgg naa la ko wax, du tey. Yàgg naa la wax ne naafeq nga, et yàgg naa la wax munoo défendre dëgg ak fen en même temps, munoo ko. Yónante sax munu ko. Ab yónante mënta taxaw di défendre ay fen, c'est impossible. Yónante sax bu bëggoon taxaw bëgg a jël ay fen ba ko def dëgg, da koy tële, parce que Yàlla ji Yàlla moo ko moom, dëgg ji Yàlla moo ko moom. Waaw, non, damay indi traduction bi parce que bu ma ko naree lire en arabe kërën kërën bi, c'est attends, yéen tamit bu leen di tiit, il faut pas avoir peur. Lui, c'est un munafiq, c'est un nafiq, la shak, munafiqul akbar. Mu ngi nii, damay lire à partir de fii pour mu gaaw, parce que 5 minutes moo ma desee pour mu gaaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: "Quiconque se connaît connaît son Seigneur." Il n'a pas dit "quiconque s'anéantit connaît son Seigneur". Votre être n'est rien. Seen jëmm yi, seen nekk yi du dara. Et ce qui n'est rien ne peut être mis en relation avec quoi que ce soit d'autre, qu'il soit susceptible de disparaître ou non, qu'il existe ou non. Le prophète a fait allusion au fait que vous n'existez pas, comme vous n'existiez pas avant la création, car le présent est l'éternité sans commencement, le présent est l'éternité sans fin, le présent est l'intemporalité. Dieu est l'être même de l'éternité sans commencement, de l'éternité sans fin et de l'intemporalité. Pourtant, en réalité, il n'a ni éternité sans commencement, ni éternité sans fin, ni intemporalité. S'il était autrement, il ne serait pas seul sans aucun associé. Si quelqu'un te demande quel est le chemin qui mène vers la connaissance de soi et la connaissance de Dieu, la réponse est: il consiste à prendre conscience que Dieu est et que rien n'est en lui. Et il est maintenant comme il a toujours été. Si quelqu'un te dit ensuite, je me perçois comme autre que Dieu, je ne me perçois pas, je ne perçois pas Dieu comme moi. La réponse est, le prophète entendait par le mot soi votre être, votre réalité essentielle, et non le soi que l'on appelle le moi accusateur, le moi inférieur ou le moi connu comme le moi confiant et le moi paisible. Léegi ñu continuer. Mu ne, et quand vous vous connaissez vous-même, Ibn Arabi dafa wax ne boo demee nag ba xam, boo leen demee ba xam seen bopp, di ngeen xam seen borom. Mu ne lu tax? Mu ne ndax da ngeen yaakaar ne keneen ku dul Yàlla daf fi nekk. Déedéet, fii Yàlla rekk moo fi nekk.
Lenn lu fi nekk lu dul Yàlla, waaye yéen a ko xamul. Lorsque ce secret te sera révélé, tu sauras que tu n'es pas autre que Dieu, mais que tu es toi-même l'objet de ta quête. Tu n'as pas besoin de te défaire de toi-même. Tu n'as pas cessé d'exister. Tu ne cesseras jamais d'exister hors du temps, hors des instants. Tu verras les attributs de Dieu comme tes propres attributs. Di nga gis ne que melokaanu Yàlla yi sa propre melokaan la. Ton apparence comme l'apparence de Dieu, ne sa melokaan la feeñ ci yow mooy dëgg-dëgg Yàlla ji feeñ ji. Dégg nga, di nga gis ne que say melokaan mooy melokaanu Yàlla. Tes attributs sont les attributs de Dieu. Donc ça, c'est la réalité, mu ngi nii. Tu ne peux pas le nier. Donc yow boo taxawee fii ne da ngay firi wahdatul wujud, di ko jox ta propre définition crapuleuse, ba noppi dem jëli définition koo xam ni dafa wax ne que Ibn Arabi kaafir la, mais fa nga njëkk dara la chaque. Donc yow ni nga firee wahdatul wujud moo amul. Et donc Ibn Arabi moo tax sànq ma la doon expliquer, ma doon expliquer nit ñi, di leen leeralal diggante fathu ak wahdatul wujud ak xaqiqatul muhammadiya. Génnuma sujet bi, maa ngi ci sujet bi. Nee naa leen wàll yuy ci seen njëlbeen di nga gis ñuy bind naka Yàlla kenn la et que jaam bi bokkul ak Yàlla, que liy jaam bi du Yàlla. Loolu ci seen njëlbeen la. Waaye nag bu ñu demee nag ba am fatxu googu, si la ñu ne ndeke ñun xamuñu woon, comme ni ma ko liiree nii, ñun xamuñu woon ne ndeke ñun nekkuñu te dara nekkul lu dul Yàlla, Yàlla rek fi nekk. Moo tax dañuy jóge ci ne laa ilaha illallah fireetul ne amul beneen Yàlla bu dul Yàlla, mais laa ilaha illallah léegi, ginnaaw bi ñu xamee Yàlla, laa ilaha illallah mu ngi firi dara nekku fi lu dul Yàlla. Lépp loo gis Yàlla la, yow yaa ko xamul, comme ni ko texte bi waxee, ni ko texte bi saxalee. Booy xool, lépp loo gis Yàlla la, waaye nag yow yaa ko xamul, yow yaa ko xamul, parce que yow yaa yeggul ci maratib yooyu, yow yaa yeggul ci dévoilement boobu, yow yaa yeggul ci kashfa boobu. Waaye ma indi, avant ma lay joxaat kàddu gi rapidement, une minute moo ma desee, ma indi lii leeral ko rapidement. Moo tax ba léegi ci même xasida gi, te dinaa ñëwaata ci relire ko, mu ne képp koo xam ne comprendre nga ne que dara nekk fi lu dul Yàlla et que lépp looy gis Yàlla nga gis, mu ne li fekk comprendre loolu, génnoo ci bokkaale, ndax yow kat da nga yaakaaroon ne ku am nga, ba ca dëgg-dëgg nekkoo di am te musoo am, ndax kat boo amoon kon ñaara fi nekk, Yàlla daf fiy nekk, waaye yow it da nga fiy nekk. Et comme que Yàlla kenn la te dara nekk fi lu dul moom, kon yow waroo saxal sax nekk, parce que nekkoo, waaye Yàlla rek fi nekk, te da nga war a seede ne Yàlla rek fi nekk te yow nekkoo, te lu dul Yàlla nekkul. Mu ne nag kon bàyyil di xalaat ne que yow da nga am ak nekk di dund, Yàlla am nekkam, kon bu boobaa ñaar ngeen di doon. Da ngay dindi sa bos, bàyyi fi Yàlla képp, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji nekk ji. Donc Yàlla mooy yow, yow yaay Yàlla. Mu ngi nii.
Laajoon naa ko xadis bi yonent bi wax ne lépp loo xam ne nii Yàlla la, lépp loo xam ne nii du Yàlla neen la. Xam nga di wax loo xam ne nii wute naa li nit ki di wax. Sëñ Tuubaa wax na loolu, maa ngi nii ci Munawwiru Sudur. Xam nga Sëñ Tuubaa bara anil ilahu min shirkin wa min, leer na naññi. Fa kullu man raa, fa kullu man raa, képp koo xam ne nii gis nga si wallaahil ahad, ku dul Yàlla, ku gis keneen ku dul Yàlla fii ay shay'in, lu mën a doon nga gis ci leneen lu dul Yàlla, foofu kooku def loolu murtadun, génn na ci diine, jaxat weddi na Yàlla. Ñëwal ma ci lii. Xamoo.
Danga ma koy may ci sa temps, danga ma koy may ci sa temps wala?
Non, da ngay noté.
Ok, waaw, d'accord, xaaral ma noté.
Est-ce que koo xam ne nii amul dégg-dégg lépp lu mën a
Joxaat ma xadis bi, pardon, joxaat ma xadis bi, s'il te plaît.
Barke Yàlla, sama temps bi ma perte ci waa ji ak ma met, defoon naa ne dina fi indi lu am solo, waaye dara.
Waxal rek yow, indil naa la ay texte fii, war naa la ko en arabe, ay delluwaay yu leer, nga naan ay defe naa.
Bàyyil mu wax, temps am la quoi.
Waaw, non, si moom lay xaar mu jox ma kii bi rek, man je me tais.
Dégg nga? Kon xadis bi defe naa ma ngi ci 2256 ci Muslim, 2256, 3841 ci Buxaari. Ala kullu shay'in maa xalallaaha baatilun. Lépp loo xam ne nii wuute na ak Yàlla, loola neen la. Lépp lu dul Yàlla neen la. Lépp lu jéggi Yàlla, loolu la ñuy wax. Dama laa pourtant définir naa, daa am lu ñuy wax al wujubul waajib, existence boo xam ne nii mooy li obligatoire, am existence boo xam ne nii amut. Te loolu Alxuraan dëggal na ko. Xaala kazalika xaala rabbuka huwa alayya hayyinun waxat xalaqtuka min qablu walam takku shay'an. Xanaa loolu jàngoo ko, sëñ bi? Waxat xalaqtuka min qablu walam takku shay'an. Waajibul wujub bu ñu ko waxee mooy ki nga xam ne existence am mooy li war. Am na wujub boo xam ne nii tasawudu si xaar, defe naa Sëñ Tuubaa jàngale na ko fa. Dégg nga? Woo jabal imaanu anal asara li rabbina wala yakunu lil wara laysa yakunu fi jamil alamina mu asirun. Nit mënuta jeexital dara fi asarin mazani al yaqin. Am na feneen, loolu dinaa ko indi après, dama ko teeluwut. Léegi lii dafa bokkut ak lépp Yàlla la. Xam nga lépp Yàlla la mooy jaam amut, kuy jaam amut. Man indil naa la fu Sëñ Tuubaa, xaw ma fu Ibnu Arabi waxee ne Yàlla mënta nekk jaam bi, jaam bi mënta nekk Yàlla. Nga muy indil ay xasida di ko liir ci français. Man tey daa mel ni dégguma français, ndax li ngay wax waxut foofu ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi, déedéet. Dafa wax ne existence su jaam bi ci boppam existence baatil la, mooy existence boo xam ne nii dafa wéeru, comme yow mii boo wéeru woon ci dara, yow taxawoo, loolu buy puus buy puus nga daanu. Existence su jaam bi nag dafa wéeru ci existence suñ boroom. Bu fi suñ boroom amut woon, ndax boobu mooy bi wér, suñ boroom bu jaam bi mën naa bañ a am, mën naa am. Su neexoon Yàlla yow mu sàkk la, mu bañ laa sàkk. Loolu nan laa leen ko mën a misaale? Loolu ci Jawaahir buñ ci duggee dina leer. Xoole big bii, lépp lu ma bëgg a bind mu ngi ci big bii, araf yi. Su ma bëggoon a bind gaa yi tàppata leen, gaa yi tàppata leen, mu ngi ci encre bii. Mais programme bi ko war a bind ñëwagut. Li kulli shay'in ajal. Soo demoon ba programme bi am, lii dama leen koy misaal, misaal doomu aadama rek. Bu ma neexee bind nag gaa yi, gis nga lépp mu ngi woon ci biir big bi. Tàppate leen. Lii da yow lii mënu maanaam wallahi tasawuf ni ñuy jàngalee suñ boroom ak méditation yi ñuy def. Léegi loolu lépp mu ngi ci encre bi. Am na leneen loo xam ne ni su ma neexoon bind ko, su ma neexoon bàyyi ko, su ma bëggoon bind Aboubacar célibataire la, mu ngi ci encre bi. Loolu la ñuy wax al huruful aaliya. Si Ahmad Tidiane Chérif leeral na ko ci biir Jawaahir, mais loolu xam naa ne yow doo ko xam sax, goo ma ne di nga ko indi. Dafa am ay rapport yoo xam ne nii ñoo aju ci bind giñ bind jaam bi ak ñàkk koo bind. Su ma maanaam moo tax nga gis ñu ne Yàlla lim njëkk bind mooy alxalam. Ba mu bindee xalam ba pare ne ko bindal li war a am lépp. Est-ce que Yàlla daa toog ba war koo bind doo koo xam? Déedéet. Xam-xamu suñ borom xaddim la. Xamoon na ne lépp dina am, xamoon na ne bis dina bind mbindeef yi, dina bind ko ñuy wax Dada, bind ko ñuy wax Police, bind ko ñuy wax Aboubacar, bind ko ñuy wax Ibra. Mënoon naa bind keneen ku ñu juróomeel, bindut kooka. Ana kooku? Kooku mu ngi fii ci matière primitive bi. Loolu la ñuy wax. Loolu mënoo koo xam sax yow. Lii may expliquer, ku dul sufiyanke xamoo ko, loolu sufiyanke yépp ko xam. Loolu Jawaahir moo la koy tojal, ndax si Ahmad Tidiane Chérif cours magistral lay joxe ci Jawaahir. Loolu nag boo ca àggut ci niveau boobu doo xam li muy wax. Ma indil la ci Jawaahir léegi nii fu muy waxee ne ku jaamu keneen ku dul Yàlla, yow yéefar nga, te yow yàgg ka ngay jaamu di ngeen ànd dem safara. Boo nekkee Yàlla, nooy demee safara? Yaa ngi dégg? Ma ne la damay xaar nga ñëw ci li nga doon wax léegi ne univers bi mooy Yàlla. Ma indil la foofu noonu nan la ko Cheikh Ahmed Tidiane Chérif dajjee. Yow rek laa ciy xaar de, maa ngi nii tiim Jawaahir. Yow man yow rek laay xaar nga indi yi ngay wax, te nee nga Jawaahir moom yor nga ko arab. Maa ngi lay xaar nga ñëw ci. Dèjà kon yow man la ma la défier woon ba léegi, dama ne la sufiyanke bu gëm ne lépp Yàlla la amul, ndax wahdatul wujud mooy lépp Yàlla la. Ibnu Taymiya mi ngay wax, dinaa la indil fu mu gëmee ne jaam bi ak Yàlla mën nañoo bennoo, ittihaad nawiyun wasfiyun, bi muy firi hadis boobu Yàlla naan su ma bëggee jaam bi, fa ida ahbabtuhu kuntu samahu lazi yasmahu bihi wa basarahu lazi yubsiru bihi wa yadahu lazi yabtishu biha. Dinaa la ko leeralal. Yow ñi ngay wax noonu te ñoom Ibnu Taymiya ñooñu li ñuy saxal sax yow xamoo ko. Moo tax li muy wax ne nit ki mën naa dem ba àgg foo xam ne ni danaan man maay Yàlla te du ci am bàkkaar. Ibnu Taymiya saxal na loolu, man maay Yàlla. Xam nga loolu leer na moom, man maay Yàlla, anal xaq. Lii ñuy wax yow xamoo ko. Dafa am yeneen yow yeneen mbir yooyu jaawale ay Ay fannaawoog ay nit ki li muy dem ba nga xam ne bu koy wax waxatu ko ci état de conscience, mais beneen état la koy wax, ay état wu fannaawu, baqaawu, ay wahdatu suhud. Yooyu bokkut ak wahdatul wujud, mooy dara amu fi lu dul Yàlla. Xoola, falam yabqa ilallaahu la shay'a ghayruhu fama samma mawsulun wala samma ba'inun. Maa ngi la ci xaar, loolu laa bëgg a firi après. Lii dañ ko koo laaj Cheikh, am na ku ne daal dara nekku fi lu dul Yàlla. Cheikh di dajji wax jooju, falam yabqa, dara desu fi, illallahu, lu dul Yàlla, dara nekku fi, laa shay'a, dara nekku fi, ghayruhu, lu dul Yàlla, fama samma mawsulun wala samma ba'inun. Même vers bi sax mënoo koo firi bay xam lu ko Seex dajjee. Léegi nag soo paree ci loolu, dama bëgg bo Yàlla bu la nattoo woon sax nga mën a firi arab tuuti, mën a xam li ñuy wax ak mën a xam moom nan lay tojee affaire bi, daal di wax ki wax lii ban erreur moo ko dal ba mu wax ko, waaye jubluwuñu wax ne lépp Yàlla la, ak fan la tollu diggam ak Yàlla ba leer yi gand ko. Nga xam ne dala koy misaalee ni nit kuy doog a ñëw, ñoom dadaa ñi xam ne la ñuy wax, nit kuy doog a ñëw Amérique par exemple, xamagut ci dëkk bi dara, xamut fa supermarché bi féete, xamut fii, bokkut ak ki fi yàgg nga xam ne bu jógee rek day jubale directement fa mbir ya nekk. Loolu dinaa la ko leeralal après. Dama bëggoon a won nit ñi ne tasawuf, nit ñi mën nañ leen a tuumaal, waxal leen. Léegi indil naa la ci Futuhatul Makkiya, boo ca demee ñu ne Ibnu Arabi dafa wax ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Te loolu ñu lii boo demee ci Madaariju Saalikin bi nga xam ne Daarul Kutubul Ilmiya bi nga xam ne Bayruut moo ko taxi, moo ko kii, ñoo ko móol taxi Xaamidil Fiqi, fenal na fa Ibnu Arabi moomu ne dafa wax ne jaam bi mooy Yàlla, Yàlla mooy jaam bi. Te xool leen ca tàmbalima ba, Ibnu Arabi waxut lu mel noonu sax, dafa wax ne jaam bi jaam la, jaam bi lu am la, Yàlla lu am la. Loolu dinaa ko indi après, damaa xamatul fan la. Waaw, muxaddima bi ci la nekk muy wax. Ñoom dañ ne Ibnu Arabi dafa wax ne al abdu rabbun, abdu mooy jaam bi, wa rabbu, rabbu Yàlla, abdun mooy jaam bi. Yaa layta shahri manil mukallaf in kunta abdun fa zaaka rabbun. Bu dee yow yaay jaam bi, kooku mooy Yàlla di. Aw kunta rabbun, wala nga nekk yow rabbu, yaay buur bi, annaa yu kallaf, ana naka lañ lay taklifee di la togg jëf, naan la boo defee lii di nga am tiyaaba, boo deful lii di nga dem safara. Di nga xam nga yi may wax sax xamu ko. Wallahi man maa tooñ sama bopp, ñëw fekk benn waaj wax te nag yaa ngi commencé dugg naan ma naa fekk nga ak yooyu, te yow xam nga ne man donga daara laa. Su ma neexee léegi commencé laa piqué, su ma neexee nañ des ci thème bi rek, nga respecté ma, ma respecté la, ñu bàyyi yooyu te parce que suñ ci duggee léegi nga saaga ma moom. Yow xam nga man ab donga daara laa, léegi ma defal la ay bagages. Kon gars yi, vraiment li mu war a indi leen kese la, mooy jaam bi mooy Yàlla. Mu nekk pas-pas ci tasawuf nga xam ne dañ ko war a fas. Loolu amut ci tasawuf, maa ko wax. Tasawuf li ñuy wax mooy ku jaamu keneen ku dul Yàlla safara nga jëm. Te indi naa ko, indeeti naa ko, te yemuma ci, danaa indi leneen mu fu ñuy dajjee ne lépp Yàlla la. Li ci des ci temps bi may naa ko 17 secondes.
Bon, de toute façon ñëpp dégg nañ. Maa ngi ci xasida bi nga xam ne bii Ibn Arabi moo ko bind: man arafa nafsuhu faqad arafa rabbuhu. Dégg nga, loolu génneel naa leen ko fii mu doon lu leer. Donc yow dafa mel ni da nga yaakaar ne ñu ñuy dégg ay béy lañ wala ay xar lañ. Xasida baa ngi nii, ma indil leen ko fi nga xam ne fii dañoo wax ne boo leen xamee seen bopp, xam ngeen seen borom, ndax la ngeen yaakaar ne leneen la lu dul Yàlla mu ngi nii. Car ce que vous pensez être autre que Dieu n'est pas autre que Dieu, mais vous ne le savez pas. Tu le vois et tu ne sais pas que tu le vois. La ngeen yaakaar ne du Yàlla, loolu Yàlla la, ndax yéen da ngeen a nekkul. Lii la xasida gi bind. Mais yow yaa na fekk wax ma lu la neex, mais yow sa nifaaq yàgg naa koo wax, du tey. Yow yàgg naa la wax ne la Ibra Faty munoo défendre fen ak dëgg. Léegi comme que da ngay jouer di manipuler, damay wax ñëpp nañu dem ci Fusuusal Xikam, parce que kii la shakk ni huwa munafiqul akbar. Déglu leen li Ibn Arabi, gis nga li Ibn Arabi wax léegi. Léegi déglu leen lu mu wax ci Fusuus al Xikam. Yow da nga bëgg a défendre l'indéfendable, wallahi di réeral nit ñi. Mais man kenn du jaxase ak man. Nee naa leen boo leen di waxtaan ak man, de wax leen lépp bu mu des loo xam ne du dëgg. Dinaa leen woon ci Fusuus al Xikam fu Ibn Arabi di wax ni Seydina Isa Yàlla la ci boppam en personne.
Xaar leen ma woon leen ko. Mais loolu dinaa ko indi après, parce que sinon day yàq li dajji gi ma lay dajji nii. Dinaa leen woon ci Fusus al-Hikam fu Ibn Arabi wax ni seytaane ci boppam dafa yegg ci Yàlla, aarif la. Ak fi fu muy wax dans le Fusus al-Hikam, mais defal leen ma sama temps, ok, d'accord. Ak fu muy wax dans le Fusus al-Hikam, les chatons des sagesses, fu muy wax ne Firxawna ci boppam dafa am maarifa. Le fait que mu ne maay Yàlla, loolu maarifa la, mu ngi ci biir Fusus al-Hikam. Donc yow, tu essayes de manipuler les gens, mais je te dis, ça ne passera pas avec moi, c'est impossible. Donc nee naa leen fii mu ngi nii, je vais relire le texte. Mu ne: car ce que vous pensez être autre que Dieu n'est pas autre que Dieu, mais vous ne le savez pas. Kon loolu Yàlla la. Tu le vois et tu ne sais pas que tu le vois. Lorsque ce secret te sera révélé, lorsque ce secret te sera révélé, tu sauras que tu n'es pas autre que Dieu, mais que tu es toi-même l'objet de ta quête. Mooy yow ci sa bopp, Yàlla mi nga doon wër, yow yaay Yàlla. Moo tax sànq moo waxoon leen ni leen ñoom dañoo ni ay jaam lañ dans le départ, waaye nag bu ñu demee nag ba xam Yàlla, ñu ne ah, léegi ndeke comprendre nga nekk fii, ndeke dara nekku fi lu dul Yàlla. Ñun sax génnuñu Yàlla ji, ñu ñooy Yàlla. Lii kay c'est clair, lii amul lu ko gën a leer. Donc les gens, ils ont entendu, ils ont compris. La ngay wax yow, définition bi nga jox ci wahdatul wujud naan lépp Yàlla la, di jaxase, waxuñu loolu. Dañu ni waa wahdatul wujud dañoo ni dara nekku fi lu dul Yàlla. Moo tax Ibn Arabi ne la yaa ngi gis Yàlla te mais xamoo ne yaa ngi gis Yàlla. Mais loolu, toi tu sais et nous savons ici, nous tous, que loolu la Yàlla yeeg ñaseen yi di saxal, la shakka ci loolu, mot pour mot, la shakka ci loolu. Donc loolu dafa war a leer. Mais ma continuer: lorsque ce secret te sera révélé, tu sauras que tu n'es pas autre que Dieu, mais que tu es toi-même l'objet de ta quête. Mooy yow Yàlla mi nga doon wër, ndeke dëgg-dëgg Yàlla bi nga doon wër yow la, yow yaay Yàlla. Te loolu dinaa dugal benn vidéo léegi, incha Allah taala. Tu n'as pas besoin de te défaire de toi-même. Tu n'as pas cessé d'exister, tu n'as pas cessé d'exister et tu ne cesseras jamais d'exister. Hors du temps, hors des instants, tu verras les attributs de Dieu comme tes propres attributs. Tu verras les attributs de Dieu comme tes propres attributs. Di nga gis melokaanu Yàlla yi comme say propres melokaan. Donc loolu dafa war a leer, la chaque lii c'est très clair. Mu ne ton apparence est l'apparence de Dieu, ton être intérieur est comme l'être de Dieu. Dégg nga, lii dafa war a leer. D'accord. Donc fii laay terminer ak xasida gi. Mu ne moom Ibn Arabi, ni muy firee laa ilaha illallah, dafa ni que vous n'êtes pas et n'avez jamais été et ne serez jamais. Ainsi, le sens de la ilaha illallah devient clair. Dégg nga, il n'y a rien d'autre que Dieu. Dara nekku fi lu dul Yàlla. Loo gis rek moom nga gis, yow yaa ko xamul. Léegi moom muy terminer xasida gi, moom Ibn Arabi, ci kalima yi. Très bien. Mu ne sama zaat, sama essence, li nga xam ne mooy dëggi-dëggi man, mooy dëggi-dëggi Yàlla. Mon essence est réellement son essence, sans manque ni imperfection. Il n'y a pas d'altérité entre eux. Et mon soi est le lieu où l'invisible apparaît. Sama jëmm ji ak sama essence ji, ci la Yàlla ji di feeñee, puisque man xam naa sama bopp sans que ma jaxasoo wala sans imperfection. Man kat atteindre naa lu ñuy tuddee union avec mon bien-aimé, mooy takkaloo naa ak ka nga xam ne mooy sama borom, te amul distance entre man ak moom. Donc lii dafa leer. Yow da nga waxoon amul kenn ku ko gëm, woon naa la que li nga wax dara du ci dëgg totalement. Donc mais pour ñëw ci hadis bi nga wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni que lu dul Yàlla neen la, te loolu yonent bi waxu ko, loolu benn waay moo ko waxoon ci jamonoy jaahiliya. Kon yow da ngay jël ay sources ñoo xam ne dañuy traité Ibn Arabi de kaafir di ko dëgërloo, di jël ay sources ñoo xam ne la ñuy wax c'était du temps de la jaahiliya, nga xam ne boobu ñoom ay jaahil lañ woon, ay mushrikin lañ woon. Loolu hadis bi, ça a été créé de toutes pièces, du hadis bu vrai. Alquran da koy dàq. Yàlla suñu borom mooy wax ci Alquran nii, ma génne ko. Loolu di ay kàcc, yow loolu xam nga ko.
Man ngaa taf xadis bi liir ko.
Ah, mais ma ñëw rek, mais ma ñëw. Wa xalaqa Allahu samawati wal arda bil xaqi.
Dégg nga? Wali tujza kulla nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla suñu borom moo wax ni man Yàlla maa bind asamaan yi ak suuf si ci dëgg, ci xàq, ci dëgg-dëgg. Man Yàlla maa leen bind, te bépp bakken dana jot la nga xam ne moom la jëf, te Yàlla suñu borom du leen tooñ mukk. Ah, loolu ma ciy dolli, Yàlla suñu borom nee na kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Loolu noonu di haalikun dara la, ndax Yàlla nee na loolu xàq la, vérité la. Et Yàlla ci Alquran daf ñuy saxalal ni man Yàlla ca la ma bind ci dëgg ci ngeen may xamee, ca la ma bind ngeen may xamee. Moo tax Yàlla ne ca aaya ba ak ci li leen wër ak ci seen jëmm yéen, xanaa gisoo leen ay mandarga, xanaa gisoo leen ay signe? Moo wan leen aaya bi. Xadis bi c'est un faux xadis, te lii ab kaafir moo ko wax. Ngay dëgërloo waxi kaafir pour jéem a saxal ay loo xam ne dara du ci dëgg. C'est honteux, c'est crapuleux lii. Subhanallah, subhanallah. Ma ñëw 2 secondes. 2 secondes, ok, une minute.
Alkaati na taf ta téere xadis bi liir ko. Nee na ab kaafir a ko wax, yonent bi wax xadis bi de.
Dama ne déedéet, dama ne yonent bi dafa ne diw saxal na wax boo xam ne waa ji ko wax loolu jamonoy jaahiliya la. Waxuma ne ko yonent bi wax
Na taf xadis bi liir ko. Ah, kii na ko taf ñu liir ko Buxaari.
Ah, yow, mais yow mi koy indi taf ko. Bon, attends, bref, ne me fais pas perdre mon temps.
Non, damaa bëgg ñu mayaat la temps, may naa la.
Attends rek.
Ku tedd ki tamit li mu wax ne ku gis keneen ku dul Yàlla.
Waaw, xaaral rek, loolu lépp danaa ko leeral. Attends, parce que yow da ngay lëntal. D'accord, je crois que mu ngi nii. Très bien. Donc Yàlla suñu borom moom moo wax ni, xam nga xadis gi dafa wax ni lu dul Yàlla ak neen la. Yàlla nee na que moom Yàlla moo bind mbir yi ci xàq, ci dëgg. Donc loolu du neen. Moo tax loolu yi nga xam ne Yàlla da ko bind ci dëgg, loolu ñaari aay yi dañuy mandargaal ne loolu lu wér la. Mooy lan? Mooy kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Bu fekkee ne lu dul Yàlla nee na, kon lan mooy haalik? Ak kullu nafsin zaiqatul mawt, pas kullu nafsin, mais nu ko Yàlla waxee ci sax. Oh là là, xaaral ma wan la d'abord fii ci aaya bi: wa fi samaai risqikum wa ma tuuhadun. D'accord? Wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi anfusikum afala tubsirun. Yàlla nee na, Yàlla dafay saxal ci Alquran ni man Yàlla na ngeen may xamee mooy ci li nga xam ne bind naa ko, te li ma bind noonu maa ngi ko bindee ci samay attribut, te ci loolu ngeen war a méditer, ci li nga xam ne wa fil afaq, ci li nga xam ne moo leen wër, wa fi anfusikum, ba ci seen biir jëmm yi. Donc suñu jëmm yi du baatil, réel la, loo xam ne Yàlla moo ko bind. Donc hadis bi dañ koy balayer du revers de la médaille. C'est un faux hadis qui a été imputé au prophète et qui est faux. Loolu du dëgg. Léegi xaaral ma indi aaya bi rek, après ma jox la parole bi, sinon mën nga jël sa temps.
Léegi damaa bëgg a tontu ci li ko tedd ki wax kay ba pare. Man nga baax na aaya bi.
Ma tontu ci lan?
Ku baax ki li mu wax ne ku gis leneen lu dul Yàlla yow yéefar nga.
Voilà, xaaral ma ñëw. Waaw, léegi nag li nga xam ne moom laa doon leeral ci xadis bi pour dajji xadis boobu, pour sànni ko ca sën ba, Yàlla dafa ne kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Waa léegi bu fekkoon ne loolu baatil la, parce que baatil mooy nen, baatil dafay firi lu faux, mais aussi dafay firi lu neenu. Alors que Yàlla ci boppam ba muy xamle boppam dafa bind, te loolu mu ngi ci xadisul qudsi. Ma indil leen ko. Xadis bi xadis bu faux la, c'est pas vrai. Yow doo rus sax di dëgërloo ay wax yoo xam ne bañ koy wax ci jaahiliya gi lañ ko waxee. Subhanallah, a'uzu billah, cey àdduna. Non, c'est extraordinaire.
Hadis qudsi.
Bu dee sama temps Non, man li ku tedd ki wax laa bëgg.
Non, pare na. Hadis qudsi. Hadis qudsi. Waaw, même ma ñëw rek, dinaa ñëw ci loolu, dinaa ñëw ci loolu. Hadis qudsi: kuntu kanzan la ahrafu fa ahbabtu an ahrafa fa xalaqtul xalqa.
la
May ma ñëw rek. Fa xalaqtul xalqa fa xaraftahum bi fa xarifuni. Yàlla suñu borom dafa wax fii hadis qudsi ne man Yàlla dama nekkoon un trésor qui était caché, un trésor caché, ma nam ma ñu xam ma. Donc Yàlla ba muy xamle boppam dafa bind. Donc loolu bu doonee neen, loolu kufra la, baatu kufra la loolu, parce que Yàlla bi muy xamle boppam dafa bind ci xaq ngir xamle boppam ci xaq. Mu ne bi ma nammee xam lu sama bopp, man Yàlla damaa bind, fa xalaqtul xalqa, damaa bind création bi, te ci création bi la ñu may xamee. Donc hadis boobu wan laa ne leen par Alquran ne dara du ci dëgg, je le balaye du revers de la main. Léegi nag ma ñëw ci li nga saxalal sëriñ bi. Xam nga ñaar mooy mën a nekk, te loolu je vais le dire et le redire. Ñaar mooy mën a nekk: soit dañuy comprendre ne que sëriñ bi à ses débuts da doon jël ay yeneen téere yi nit Yàlla ji bindaat, et effectivement loolu la def, parce que téere bi nga indi nekkul téere goo xam ne moom moo ko bindal boppam, nga xam ne lépp source boppam la. C'est un livre boo xam ne bi ça a été inspiré de certains écrits de l'imamul Ghazali. Léegi lan moo ñuy permettre ñu mën a xam lan la ci sëriñ bi jublu? Mooy il faut ñu dellu dans les œuvres de l'imamul Ghazali pour ñu xam dëgg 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 lan la ci sëriñ bi jublu. Mais la chaque ni sëriñ bi ci boppam dafa bindal boppam nañu: yéen ñi nga xam ne yéenay waxambaane yi, maa ngi leen di yëgal dara. Wazu xilaafin, Yàlla seen borom, wazu xilaafin lil bariyati maha, wazu xilaafin lil bariyati maha. Yàlla seen borom wuute nag toutes les créatures bi zaati, ci jëmmam ja, ci essence am, wabil fixli, ak ci melokaanam, wabi wal wasfi, ak ci ay melokaanam, wabil fixli, ak i jëfam. Donc comme que Serigne Touba moom li mu saxal mooy Yàlla kenn la gog goo xam ne gii wuute na ak lépp, mënee su ta dégg ci waxam ji ne lépp loo gis danga ciy gis jëxëratan jëmmi Yàlla suñu borom wala essence Yàlla suñu borom. Ni ñu koy firee wax boobu, il faut que dañ koy taxaw yi, parce que mbooleem li nga xam ne Serigne Touba da ko bind jox ko ay taalibeem ngir ñu jàng ko, loolu buñ ko boo ci indee sa dégg-dégg gi, loolu day waroog loolu. Ba tax na liñ ciy dégg mooy ci bépp mbir boo leen gis, boo leen ci gisul jëfi Yàlla, maanaam jëfi Yàlla, le fait que par exemple ma gis benn picc buy naaw, ma jàngat ci création bi ko Yàlla bind ak pexe bi Yàlla utilisé ba bind ko, kon bu boobaa murtad nga. Noonu rek lañ koy mën a déggee, parce que mbooleem définition yi nga xam ne bii dafa jàngale ci tawxiid day ñëw daj yow sa wax bi nga bëgg a saxalal Serigne Touba. Te lii, je pense que c'est une trahison, parce que li tax mu nekk trahison contre Serigne Touba mooy boo demee ci Mawahibul Quddus, Serigne Touba day saxal ni Yàlla moom amul lenn lu mel ni moom, amul lenn luy bokk ak moom, ba ci jëmmam ja, ba ci zaatam ja, amul lenn luy méngoog moom. Ñaareel ba, ci tasawuru sixaar, Serigne Touba day saxal ni Yàlla seen borom wuute na ak loolu lépp li ngeen koy, amul lenn luy feeñ wala amul lenn loo leen di xam wala amul lenn loo leen di xalaat loo xam ne lii dafa bokk ak Yàlla. Kon yow da nga trahir Serigne Touba ci li nga ko bëgg a saxalal rek. Pour lan? Pour dëggal loo xam ne dara du ci dëgg ak weddi loo xam ne bii mënoo ko dindi. Waaw, mën nga jël, dama lay jox, jëlal temps bu la neex, mais lii rek laa bëggal. Léegi xaara, xaara, même une minute rek ma leeral lii.
Waaw, sëñ bi, wax nga sa
Waaw, non, dama lay jox temps bu la neex. Man nee naa la bu la neexee mën nañ la jox 20 minutes sax la chaque. Aw ma problème.
Doy na nag yow tamit.
Non, respecté rek mu ga kii, bul yàq.
Waaw, demal. De façon bu ñëwaatee ci man, voilà, bu ñëwaatee ci man moo tax ma bëgg ñu jox ko 20 minutes, jox ma 20 minutes, parce que dafa am ay textes yu bëri yu ma bëgg génne. C'est ça la vérité, mais dafa ragal. Voilà, jox ko 20 minutes, man j'ai besoin de 20 minutes pour leeral.
Kenn terewul laa génne say texte.
10 rek la la jox.
Léegi gis ngeen ne Aboubacar bi ma ko indilee ku tedd ki yaru na, nee na wax ji faaw dañ koy taawil, déggee ko dégginu. Ah wala moo tax wax ji mu doon waxa léegi, Ibnu Arabi taawilu ko, te mu gis fu Ibnu Arabi waxee ne jaam bi munta fexe ba nekk Yàlla, Yàlla munta fexe ba nekk jaam bi. Xam nga lii tey ko ak réewande la, maa ngi baalu nag li may wax ni, mais lii la ñuy wax réew ci boppam. Mooy yow Sëñ Tuubaa bu waxee mu leer na la, xam nga li mu wax dañ ko war a taawil, ndax Sëñ Tuubaa dafa saxal tawxiid, tudd boppam Abdullah, jaamu Yàlla bi, munta wax ne lépp Yàlla la. Ba pare mu ne ku gis leneen lu dul Yàlla ci lu mu mën a doon, yow yéefar nga. Nga naan xasaaleeg Sëñ Tuubaa ko indi ci téere, ma ubbi la téere bi nii mu Munawwiru Sudur. Nga ne
Mais du téere sëriñ bi, bàyyil sa caaxaan yi yow tamit, caaxaan yi.
Du téere sëñ bi.
Sëñ bi da koo bindaat, da koo bindaat, sëñ bi da koo bindaat. C'est une œuvre bu existé ba pare. Œuvre bi dañ koo bindoon ba pare, mu ñëw bindaat ci, waxaat ci, indi ci ay waxam, tu le sais.
Yow téere bi da nga koo jàng.
Ma ni bàyyil sa tappale yi, xaaral ma woon.
Téere bi Jàng ko.
Attends rek.
Téere bi jàng ko.
Non, waa continue, bugguma la dagg, continuer, continuer.
Ku bind téere bi moom moo defal boppam introduction: xaala li wajhillahi Abdullahi xadiimu man awsalahu lillahi. Mooy Abdullahi xadiimu rasul rek la bëgg a wax foofu. Wa zaaka, kooku Ahmadu, mooy Ahmadu Bamba, allazi laa yartaji ila allazi jaada bi fatxil murtaji, yaakaarut kurut ki nga xam ne tabe na ci di fay ubbi lañ tëjoon. Sëñ Tuubaa mi ne man yaakaaruma ko dul Yàlla, maa bind téere bi. Nga ne Sëñ Tuubaa bind téere bi, waa lii waa àdduna du ngeen ma dimbale. Loolu lan laa mënati? Ki bind téere bi nee na maa bind téere bi. Xaala kii wax nee na xaala wax na li wajhillaahi, te Yàlla rek a tax muy wax, Abdullahi, Abdullahi wa xadimu rasul, xadimu man kii liggéeyal ki nga xam ne awsalahoo lillaahi, moo ko àggale ca Yàlla. Wa zaaka, kii wax nag, bu ngeen xamul turam, Ahmadu mooy Ahmadu Bamba, allazi Ahmadu Bamba mi nga xam ne laa yartaji, yaakaarut, ila allazi, ku dul ka nga xam ne jaada tabe na, may na ma bi fatxel mortaji, tijjil ma lépp lu jafe woon lañ tëjoon. Wax dëgg Yàlla am ca page 10 la waxee ne ku gis leneen lu dul Yàlla, page 10.
Léegi liiral li lisaanu xaal bind nii ci suuf. Lisaanu xaal, liiral li mu bind nii.
Anamu?
Huwa allazi, mu ngi nii ci suuf.
Gisuma ne lisaan na ko bindaat, gisuma ko de.
Waa, continuer, mais wax jii nii.
Nee na fa kullu man, képp koo xam ne raa, gis na si wallahi lu dul Yàlla al ahad, Yàlla mi kenn, ku gis leneen lu dul moom mii fii ay shay'in, ci lu mën a doon nag nga gis fa leneen ci Aboubacar ak ci man ak ci leneen, foofu kooku def loolu murtadun, murtad na, génn ci diine, jaxat weddi na Yàlla. Lii xam-xam la, du loo xam ne nii da nga koy comprendre superficiellement di takfir nit ñi naan Ibnu Arabi kaafir la ak yooyu noonu. Yooyu wax yi ko yaru di ko la rek. Jàngu leen téere yi.
Laqad kafara Allazina qaalu inna Allaha huwa almasih, mais continue.
Waaye kenn waxu fi diw Yàlla la, dañ ne la ku gis leneen, xam nga Yàlla moo bind sa nurihim aayatina la wax fi laa faaxi wa fi anfusihim hatta
Ma ne laysa ka mislihi shay'un.
Waaw, léegi na ma may sama temps.
Waa d'accord, police, dolli ko 5 minutes, dolli ko 5 minutes. Yow fii nga may fekk de barke.
Léegi nag daa mel ni pas-pas wahabit bi laysa Ñoo ko gëm.
Il faut nga noppi yow.
Laysa ka mislihi shay, dolli ko 5 minutes, fii nga may fekk.
Léegi boobu ba léegi xam nga ne temps bi man maa ngi bëgg a sonn, damaa bëgg nga ñëw ci jawaahir gi nga doon wax, ma wan la ne yow xamoo dara ci jawaahir.
Non, danaa ci ñëw di ci deuxième partie bi, dinaa ci ñëw, ay vidéo lay teg ba pare pour wane ne que tu manipules.
Vidéo yi lan?
Police, yokk ko 5 minutes.
Si Ahmed Tidiane Chérif dañ koo laaj, wa sa'altuhu Ali Harazim nee na maa ko laaj radiyallahu anhu an xawli taala qul in kuntum tuhibbuna Allaha, li Yàlla wax yonent bi ne ko waxal gaay ne bu dee li ngeen wax dëgg leen, da ngeen a bëgg Yàlla, fa tabihuni, topp leen ma, yuhbibkumullaahu, Yàlla dana leen bëgg. Fa ajaaba radiyallahu anhu, mu tontu ne bi ma nassuhoo, bi ma nassuhoo, nas bi mu ngi nii: i'lam anna al kalaama ala mahabbatil xaqi subhanahu wa taala li abidihi. Ah, bëgg gi Yàllay bëgg jaam bi, wala wax ji ñuy wax ne Yàlla bëgg na jaam bi, imma maa yuxadu fi mahabbatil maxluqaati allati hiya shiddatul mayli wa shaxafi bi shay'in. Lii dafa jomb ci Yàlla, moom lay leeral, mooy bëgg dara ba mënatoo koo muñ, nga ciy jooy, maanaam bëgg dara ba ànd toog sa sago. Xaat gis nga mu ne xataa laa yajidu anhu sabran, ba dootoo mën a muñ, wa shiddatil listiyaaqi ilal mahbubi inda faqdihi, maanaam taru bëgg dara boo ñàkkoon dara fi mu ne nii, maanaam comme Aboubacar, xale yu jigéen ñi bàyyi ko ne ko nëbbatuñ la, problème boobu mu ci am yu mel noonu. Wal Bihi xataa yadhaba an xaqlihi, ba nga xam ne loolu day def effet ci yow, ci sa xel mi, yóbbu sa xel.
Loolu musiba la.
Dégg nga, haa iman fi xubbil mahbubi fa haadi, nee na yii nii nga xam ne mooy dal doomu aadama yi, kulluha, lépp lépp lii mustaxilatun, dafa jomb fi xaqil xaq ci Yàlla. Day def différence ak Yàlla, def différence ak jaam bi, di def différence ci sifa yooyu ngay wax ne mooy dal jaam bi ak sifa yi ngay wax ne mooy dal suñ borom. Yii nii di dal doomu aadama dafa jomb ci ñoom. Mu andil la nag doomu aadama yi ñoom lii dal ci ñoom, ba indil la yéefar yi sax ni ñuy bëggee Yàlla suñ borom, te loolu lu wér la.
Walillahi yasjudu man fi samawati wa man fi lar. Yàlla nee na ñi ci asamaan ak suuf ñëpp, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi aw kama xaala. Mu ne nag mu indiwaat wa hunaka mahabbatul aamatu minhu subhanahu wa taala, wa fi haadihi al mahabbati jamiul awalimi hatta al kufaara, ba ci yéefar yi sax, ndax fa innahum mahbubuna indahu fi hadrati qawlihi taala fa ahbabtu an uhrafa. Hadis bi nga doon wax léegi, fa ahbabtu an uhrafa, nga naan fa ahbabtu an ahrafa, xawma lan kuntu kanzan bi nga doon wax, Cheikh moo ko indi. Li nga indi hadis moo tax moo indil la fii. Fa xalaxtu xalxan, ma bind mbindeef. Kan moo ne la Yàlla bindut? Dañ ne la mbindeef yi seen bind gi dafa jóge ci aadam, ci ñàkk booba. Yow yii da nga koo xamut, wallaahi da ngaa dugg ci domaine boo xam ne nii yaa nar a alak sa bopp, mais xamoo ko. Ba ma bëggee ñu xam ma damaa bind, kenn waxu la Yàlla bindut. Dañ ne la mbindeef yi seen existence baatil la, c'est dépendant, dafa jóge ci néant te day dellu ci néant. Loolu yow loolu waroon ngaa nekk nit xam ko sax. Ba ma bëggee ñu xam ma, fa xalaxtu xalxan fa taaraftu ilayhim. Gis nga fa bii arafuni, ci nit ñooñu lañ may xamee. Xoola, laa tadunna anna maxluqan uhmila min hadihi al maarifati fa inna al arwaaxa. Léegi nag mu lay leeralal roo yi moom dañoo xamoon Yàlla xam gu mat sëkk. Fa inna al arwaaxa kullaha xuliqat, roo yi dañ leen a bind, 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 bul fàtte, kaamilatal maarifati billahi. Ñoom moom dañoo xam Yàlla xam gu mat sëkk taala, walakin tara alayha al jahlu bi muxaalatatiha lil jismi. Biñ leen dugalee ci biir yaram lañ umpale Yàlla. Wallahi ñii li ñuy traité, borom xam-xam yi sufiyanke yi li ñuy traité, waxuma la wahabis yi di ñu fenal. Yow mii di sufiyanke sax xamoo ko, yaakaar naa ab sufiyanke nga bay wax ay wahdatul wujud. Bi mu paree nag ci la lay indil ne même mahabba googu ñu bëgg Yàlla sax dafa am ay différence, daa am aarifuuna billahi nan lañ bëggee Yàlla. Wa amma mahabbatul xalqi, bu dee mbëggeel gi xalqi mbindeef yi, xam nga yaa lillaahi, mbindeef yi bëgg giñ bëgg Yàlla, yow xamoo dara. Yaa nan lay waxee ay mbindeef nga ne lépp Yàlla la, dara amu fi lu dul Yàlla. Moom moo ngi wax mbindeef. Wa amma li aju ci mahabbatul xalqi, mbindeef yi seenu bëggeel lillaahi ci Yàlla, bëgg gis jaam ñi bëgg Yàlla subhaanahu, tudd naa sellam nga moom Yàlla wa taala, fahum aydan fiha ala maratiba, ay martaba yu bokkut la. Mbëggeel gi gaa yi bëggee al akaabiru, ñu mag ña, wàllu yu mag ya, al ahlawna, ña kawe ña ma, dégg nga, ñooñu ñoom seen bëgg Yàlla manaxahumoo mahabbatu zaati subhanahu wa taala, fa hum lu tax biha xarqaa fi baxri, fi bixaari tawxid, dañoo lap ci géeju tawxid. Tawxid laa wax de, wéetal Yàlla. Nga ne ñii dañuy bokkaale Yàlla, dañuy ñoom dañoo lap sax ci géeju tawxid lañ, dañoo mandi ci leeri Yàlla ba lap ca ci géeju tawxid, ci wéetal Yàlla. Laa yaxrifuna xayrallaahi taala, lii mooy li Sëñ Tuubaa doon wax, xamuñ lu dul Yàlla. Aarifuuna billaahi xamuñ lu dul Yàlla. Moo tax duñ la porter plainte, boo leen dóoree duñ fayu, boo leen saagaa duñ fayu, parce que dañ naan lépp ci Yàlla la jóge, Yàlla ma bëgg a nattu rek. Xoola, déggal Sëñ Musaa Ka, maanaam mbooleem lu xew mbindeef mënul sañul, mbooleem lu am Yàllaa ko def te xam na muy ay di yiw, soo gërëmul gërëm naa. Am na leneen la ba mbindeef mënul sañul lëf, am na lu fu muy waxee loolu, maanaam la Yàlla jox xarit ba ci maqaamata mënu koo jëf, nattu lañ koy xaymaata bala laa wóolu ba jox la mbiram ya, faaw nga muñ nattoom ya aw ca tànk mbër ya. Am na daal mbooleem li am na fu muy waxee daal ne mbooleem lu am rek mbindeef mënul sañul lëf, Yàlla moo ne wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluun, même yi jëf yi ngeen di jëf sax Yàllaa ko bind. Wallaahi yii da nga waroon a toog ñu lay jox ay cours ba nga màndi ci tasawuf, xam li ñuy wax. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif nee na bi may njëkk a jël mooy akaabir yi, mooy wàlli yu mag yi, al ahloona, ñooñu dañoo lab ci géejug Yàlla, laa yaxrifuuna xayra laahi taala, xamuñu lu dul Yàlla, wala yaltafituuna ilaa siwaahu, duñu wëlbatiku di xool leneen naan noo kii mooma liggéey ak man damaa yaakaar ne damaa tooñ ab ni. Léegi lu xew rek dañ koy bàyyee Yàlla. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne en fawtu xanil ahdaay turran li wajhi man, déedéet, li beneen bi ma bëgg a wax, lastu aqaafu durra xalqin ba dama fa wattu amri ilaa rabbi sama, ba ma jëlee lépp bàyyee Yàlla, ragalatuma dara. Gis nga, duñ wëlbatiku, maanaam duñ fayu, duñ dóor. Man ngaa gis aw wàllu ñu naan waa kii xanaa amul wilaaya, déggal waa ji li mu koy saaga, li mu koy kii, ñoom seen yónnee ko ci Yàlla la ñuy bàyyee lépp. Wala yaltafituuna, duñ wëlbu ila wala ibrata indahum bi xayrihi. Lii mooy mbëggeelu aarifuna billaahi. Sa genre gi nag yeneen booy yi mu indi seen mbëggeel waa haadil, ah dégg nga, mu indi wa mahabbatu thalithatu hiya mahabbatul imaani billahi taala.
Gis nga ñii nag nga xam ne ñoom labuñ ci géej gi, ñoom am nañ imaan comme yi ngay jàng, al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, comme yooyu ngeen mooy yéen booy yi nga xam ne da ngeen a ñëw jàng téere yi di fonte nit ñi. Wa hiya mahabbatu jamihil muminina. Gis nga yéen ñëpp yéen ko bokk gëm, bokk leen ci aarif yi, ñee ñoom dañoo lab. Allati intafa biha ba'dul xaqi subhanahu wa taala fama yutasawwaru mahal imaani billahi. Ba mu paree ci loolu mu indi yëfër yi sax ni ñuy gëmee Yàlla. Wal mahabbatu rabiatul aamatu wa hiya lil kuffaari xaasatan. Yëfër yi sax am na nuñ bëggee Yàlla, fa innahum mu yuhibbuna Allaha, ñoom day bëgg nañ Yàlla taala, waaye nag loolu bokkut ak mbëggeelu gëm Yàlla. Mahabbatul uluhiya lañ koy wax. Mahabbatul uluhiyati mooy nit ki même bu ne gëwma Yàlla sax dana wut dara di ko jaamu. Nit moo mënta toog noonu rek parce que il est en quête du savoir. Yii nii.
Nooy def ak athée yi nag? Nooy def ak athée yi?
Loolu dinañ ci ñëw. Moom nii day leeral loolu lépp, même yëfër yi. Xool, waaw, déglul, yaa ngi yàq sama temps de. Loolu xoola dala moom du wax yëfër yëpp ñoo bokk, dane lay même yëfër yi sax dañoo bokk. Xoola wal mahabbatu rabihat bi mu waxee loolu dane yooyu lil mahabbatul uluhiyya lañ koy mahabbatul uluhiyya lima huwa alayhi min kamalil uluhiyyati, ndi tax Yàlla ci boppam moo mat mat goo xam ne nii wa humumiha dambe fépp ba nga xam ne même boo ko gëmut sax par force di nga jaamu leneen jàppee ko Yàlla. Nga xam ne yow Yàlla nga jublu ca loola, waaye da ngaa jaawle bi. Moo tax ma ne illa annahum muxtalifuuna fi hadhihi al martabati. Li ngay laaj ndax ñeneen ñi ñoom même ñooñu nee na nekkuñ ci benn degré. Minhum am na ci yéefar yi man ahabballaha taala maha mahrifatihim bi uluhiyatihi. Am na ñu xam ci uluhiyya gi, maanaam ñoom bëgg nañ Yàlla, am nañu ci xam. Mu ne kal yahudi, xam nga yahudi xam nañ Yàlla, waaye masalan wa minhum man ahabballaha taala xalatan. Dof yi nag mooy ñi nga xam ne bëgg nañ Yàlla waaye dañoo jaxase, moom dañuy fekk garab ñu naan mooy Yàlla. Lii xamoo ko.
Man wax laajuma la loolu, dama ne nooy def ak athée yi.
Sama appel bi sax coupé naa. Gis nga yow yaa ngi def différence. Gis nga yahud yi bokkuñ niñ gëmee Yàlla ak kémit yeeg yi ngay wax ñi xalatan minhum.
Man ba léegi waxuma la loolu de.
Waaw, déglu rek.
Mais continuer waaw, bu ma la coupé, continuer waaw.
Dégg nga.
Yokk ko 3 minutes, jox ko 3 minutes.
Lu tax ñu juum si Ahmed Tidiane Chérif? Ndax bi nisbatil uluhiyati li ghayrihi, dañoo jël lañ waroon a jaamu Yàlla dem ci keneen di ko jaamu, ay bant ak ay xàmb ak ay sëriñ ak yu mel noonu. Illa anna al xaqa subhanahu wa taala tajalla lahum fi tilka al albaasi. Yàlla moo def manifestation, def tajalli. Waaw, non, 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 xam nga tamit.
Waaw, d'accord, xaaral ma bi de.
Xam nga vraiment nag, xam nga man kii mënut a liir, mënut a
Waaw, d'accord.
Loolu nag yow tamit, non, non, bul def loolu Aboubacar, non, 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 bul def loolu yow tamit, ah.
Mënut a liir, mënut a firi, ndax si bu waxee lii te lii dalil lay indi ci boppam, dalil lay indi ci sa alxuraan. Dégg nga, suñ borom moo def manifestation ci mbir mi li kamaali uluhiyya, ngir mat gi mat moom Yàlla, ba nga xam ne boo ko fi bàyyee da nga dem ci leneen jàppee loola Yàlla. Nga xam ne man ni may rombee bant bi nga xam ne faale wu ma ko, kooku moom gisut loolu. Boo ne ko woon bant bi du Yàlla, ñeme na cee xeex ak yow. Fa ahabbuhu, ñu bëgg ko, wa abaduhu, ñu koy jaamu, min haysu laa yash'uruuna, te yëguñ li xew. Falaw annahu tajalla lahum fi tilka, falaw laa annahum, bu nekkutoon Yàlla moo def tajalli lahum fi tilka al albaasi wa jazabahum, mu ñoddi leen bi zalika tajalli ila mahabbatil uluhiyyati maa kaanu yaltafituuna ila gis nga duñ wëlbati ko sax di ko xool. Comme yow mii ñeme woo fekk ak garab nga di ko jaamu, parce que Yàlla ñoddi wula jëme la ca loola. Wala an yamullu biha, doo jéng jëm ca, fadlan an yaxbuduha, xalaatoo sax di ko jaamu. Fa hum muhibbuna lah, ñoom Yàlla lañ bëgg, waaye dañoo jaawale, aabiduuna lahu min haysu laa yash'uruuna, xamuñ li xew. Wa hadihi al ibadatu, nee na nag lii hiya al mu'abbaru anha bi sujoodi kërhan, moom la Yàllay wax ne, moom la Yàllay wax sujootu kërhan gi ne ci alquran fil ayati. Xaala subhanahu wa taala, mu indil la dalil: walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi tawan wa kërhan wa zilaaluhum bil gudwi wala saali. Alquran la. Way yasjudu, dana sujjoot, lillaahi, ñeel Yàlla, man ñi nekk fi samawaati, ci asamaan, wala ardi, ci suuf sépp, tawan, moo xam de plein gré da leen a neex, wa kërhan, wala malgré eux da leen a naqari, par force ñëpp ay sujjootal Yàlla. Wa zilaaluhum, ba ci seen ker yi, seen takkandeer yi sax, bil xudu yi, ci suba yi, wala saali, ak ngoon yi, ñëpp Yàlla la ñuy sujjootal. Waaw, xam tous. Moo tax mu indi na fa kullu aabidin aw saajidin li gayrillahi fi zahiri fa ma sajada wala abada illa lillahi taala. Moom la ngay dégg gars yi wahabis yi naan si Ahmed Tidiane Chérif nee na, te pourtant xoola explication yi fa mu tàmbalee lañ ko laajoon, xul in kuntum tuhibbuna laa la doon leeral ba agsi fa kullu abidin aw sajidin li ghayrillahi. Boo demee ci taqdisul asxaas sax, docteur Lo lii rek la dagg fa kulli nee na Cheikh nee na Fa kullu abidin, képp kuy jaamu, bépp aji jaamu, aw sajidin wala sujjoota li xëyrillaahi, di ko defal keneen ku dul Yàlla, fii zahiri, ci zahir bi, fama sajada wala abada illa lillahi, defaloo ko ku dul Yàlla. Loolu li ci Seex jublu mooy li Yàlla wax ne ñëpp Yàlla la ñuy sujjootal. Wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdihi, Yàlla ko waxaat ci Alxuraan. Maa ngi lay xaar nga indil ma fu ñu waxee ne lépp Yàlla. Loolu doo ko it. Tasawuf gëmuñ yooyu, dafa am lu ñuy jàngale loo xam ne nii yow boo doon def tafakkur, li Sëñ Tuubaa di wax ne dee leen méditer, di xalaat ci Yàlla. Léegi xadis bi nga indi fa lay daaneele. Xadis baa ngi nii, yonent bi moo dëggal wax ci. Damaa dem ci maktaba Shamila rek, bëgguma ubbi téere. Xool leen xaala ba nga ci Buxaari, numéro xadis bi anamu sax, numéro xadis 3841, yéen a ngi gis 3841, Sahih al Buxaari. Boo demee ci Muslim 2256, ma ngi ca, muttafaqun alayhi. Yonent bi ne xaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, asdaxu, wax ji gën a dëggu, wax ji gën a wér. Yonent bi nee na wax ji gën a dëggu, wax ji gën a nekk dëgg, asdaxu kalimatin, wax ji gën a dëgg, xaalaha shaa'ir, boo xam ne ni ab woykat mas na ko wax, kalimatu labidin, lu mu wax, ala kullu shay'in maa xala la, lépp loo xam ne nii weesu na Yàlla, baatilun, loolu neen la, lu dul Yàlla zéro. Yonent bi nee na wax ji moo gën a wér ci wax ji. Yonent bi wéral wax ji, nga ne waxi kaafir la. Yonent bi nee na wax ji mooy les paroles les plus véridiques ci àdduna, wax ji ci gën a wér mooy bii. Yow mbaadu yonent bi nga bëgg a takfiir, comme que li nga may wax naa ma da ngay jëbali. Man dama laa laaj li sëñ bi wax, yow noo ko déggee rek. Man waxu ma ba tey Sëñ Tuubaa, man damay jàngale ay téeram, mën na wér bii jàngale naa ko, boo duggee ci YouTube bi ba mu jeex. Bàyyil di dugg ci ay domaines yoo xam ne nii xamoo ko, di takfiir ay nit ñoo xam ne nii la ñuy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Fii kenn gëmu fi ay ñaari Yàlla ak ñetti Yàlla ak wala lépp Yàlla la. Loolu ku ko tuumaal tasawuf waxoo dëgg. Te fii nga fi ñëwoon naan ma dama lay dóor ay bomb nga daanu, dama lay lii, dama lay laa indil ñu. Xanaa nag war ngaa indi ab téere ñu ne jaam amut, Yàlla kese moo am, loo gis Yàlla la.
Mais ñaata yoon laa ko indi? Mais yow tu fais exprès, yow yaa ko tey.
Déglul nag, déedéet, yow ay français nga ma indil.
Yaa ko tey laa la wax.
Waa déglu sama naa 40 secondes moo ci des.
Man kay mën naa la mayaat encore 5 minutes, loolu du problème. Mais ñaata yoon, ñaata génn naa la fi ñetti tere.
Dégg nga.
Yow kay yaa bëgg a wedd.
Jawaahir daa mel ni da nga koo ragal a ubbi.
Non, déedéet, maa ngi ci ñëw de, maa ngi ci ñëw de. Ay, man dama lay bàyyi ngay calli calli rek. Ak
Non, da ngaa indi woon kuntu kanzen bi ngay wax, ma indil la li ci li ko Seex tojee.
Ma ne waxuma la loolu, nee naa la ñoom dañuy wax waxet, dañuy wax lii fii dem saxal leneen fële, c'est normal, wax naa la ko fii, yaa bëggul dégg.
Xam nga yow bi ma la laajee léegi ci waxi sëñ bi, da nga ne dañ ko war a taawil.
Déedéet, ah déedéet, bokkul de, bokkul de.
May naa ko le des sama temps comme que mënut a muñ.
Waaw déedéet, jëlal police, may ko 5 minutes, man awma problème mu temps, police dolli ko 5 minutes.
Temps yi non, tey say laaf moo tooy fi mu ne nii dama la.
Non, déedéet, police, police.
Yow yaa ñëw, yow Abubakar ñëwal.
Waa xaaral rek, man awma problème mu temps. Man bu ko neexee mën naa ko mayaat 5 minutes, loolu du dara. Man awma problème mu temps, sama panel moom dama lay jox nga wax
ba li muy teg mooy amatoo loo wax rek. Xam nga Abubakar fi mu bëree wax bu demee bay maye 5 minutes.
Ah déedéet, Déedéet.